Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammad sayyidi alawalina wal axirin wa alihi wa sahbihi ajmain wa sallama tasliman kathiran ila yawmi alqiyamati yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew ak ñi ñuy déglu di ànd ak ñun si muxaadara bi ñu tuddee ko xaalu salafi fi Ramadan, taxawaayu asalafu saalix si weeru koor. Di leen ndokkeel si weer bu màgg bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu, nangul leen, waaye baaxal suñuy jëf, sellal ko. Li des ci weer bi, Yàlla na gën di romb. Yàlla ñu Yàlla defal ak dëppal si li des, waaye Yàlla yombalal ñu ñu koy teewe ay koor yu bari di si ànd ak jullit ñi. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla ko Yàlla yombal. Muxaadara bi, comme ni ko mbokk yi yëglee, mooy xaalu salafi fi Ramadan, asalafu saalih, naka lañ daan taxawee weeru koor. Asalafu saalih nag, buñ leen tuddee rek, xel yi day dem si mag ñu njëkk ña. Mag ñi jiitu nag si diine lislaam mooy saaba ya, ndax ñoom ñoo yoru woon si keppaaru Yonent sallallahu alayhi wa sallam, jàngee si moom, waaye daan dundal diine seenam gën a rafetee. Ña topp si ñoom mooy bépp maas boo xamante ñëw na seen ginnaaw, jaar si seen njub, ñooñu la ñuy tuddee as-salafu saalih. Kon mag ñooña lañuy jàngale si conférence bi, naka lañ daan wéyale seen ak koor. Thème bi nag am na njëriñ ba sa jiitu mooy yoon la ngir ñu ñaax suñu bopp ak ñaax ñi ñuy déglu, ñu gën a yokk ko góorgóorlu, ndax boo déggee ñu jàngal la ñoom lañ doon def si ay góorgóorlu, nga méngale kaak yow li ngay def mu tuuti loolu, loolu dana la soññ, dana la ñaax ba nga gën a yokk sa góorgóorlu, rawatina li des ci weer bi. Weer bi daanaka 20 fan yu yées sax moo fi des, moo si des 10 fan ak lu topp dem na. Kon daanaka xaaj ak lu topp dem na si weer bi. Loolu nag kon la sa dese di bëreetul. Léegi nag nit ki naka lay def ba jéem a dab dabaatal, su fekkee ne ku doon gàttañlu la, wala boog su fekkoon ne moom lam doon góorgóorlu des na, lu mel nii bu ko déggee mën na kaa soññ ba mu gën a yokk dooleem, yokk ak góorgóorloom ba mën a màng li mu war a màng si ay tiyaabo li des si weer bi. Yal na ñu ko Yàlla yombalal. Tomb bu ñaareel bi mooy yoon la ngir jàngale li ñu tuddee al qudwatul xasana, mooy royukaay bu baax, rawatina xale yeeg ndaw yi. Al qudwatul xasana dafa am solo lool si wàllu tarbiya, mooy nit ki ngay yar ak di ko jubbanti, nga utal ko ku muy roy. Tey jii li nga xamante ne moo sànq suñuy ndaw, sànq suñuy xale, sànq jigéen ñi, mooy seeni royukaay si àdduna. Boo xoolee ay star lay tudd, mooy ñu siiw daal. Moo tax ñiy football daanaka dañ leen di xam-xam bu jéggi dayoo, ak ñi nga xamante ne dañuy yëngatu si wàllu aar, ñu bari si ñoom dañ leen di xam, wala boog ñoo xamante ne si wàllu xam-xam la ñuy yëngatu. Donte loola dana baax su dee dañ koy roy si xam-xam boobee, mooy nam ko sàkkoo, waaye la ñuy tuddee royukaay bu baax si diine moom, da ngay gis ne ndaw ñi dañ kaa rafle. Loola nag su fekkee ne bëgg nañ ndaw ñi nekk ay exemple, il faut ñu delloo si leen royukaay yu njëkk ya, muy mag ñu baax ñi. Loola nag si école yi ñuy jàngee lañ ko war a gën a xamee, waaye it xamee ko si kër ya.
Royukaay nag mën naa bañ a sori sax, waaye bu njëkk ba da ngay gis mag ñi buñ daan yar seeni njaboot, dañ leen daan fàttali ñu bari ñu jaar si taarix te nekk ay jàmbaaru lislaam, wala boog sax ñu nekk ay jàmbaar si réew mi. Su ko defee ñu xam seen taarix, mën leen a roy si seen jaaruwaay. Loolu nag tey ji dafa rafle lool. Moo tax boo oowoon tey fii benn xale bu tuuti, laaj ko kan mooy football kat bu siiw, mën na laa wax na mu tudd ak fa mu dëkk ak, mën na laa wax la muy am par weer sax, wax la soxnaam na mu tudd ak ñaata match lay football, ñaata bii la dugal ren. Loolu yëpp mën na see xuus. Waaye tey jii boo ko oowoon laaj ko kan mooy al imam Malik, lam la say wax du bëri. Wala nga oo ko laaj ko kan mooy Usaamatu bnu Zeyd, mu nekkoon waxambaane si saaba ya, lam la say wax du bëri. Loolu nag il faut ñu delloo si ko si suñu tarbiya, fexe ba ndaw ñi ñu jokkale leen ak seeni mag ñu baax, ñu xam seen jaar-jaar ba mën leen di leen roy saa su nekk. Waaye bokk na si njëriñ bi mooy tomb la bu ñuy leeralal lu bari si nusuusu sharia, mooy saaba yi naka lañ déggee woon nusuus yi. Ay temps da ngay dégg benn nas daal di ñëw si sunna, ñu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam lii la doon def si weeru koor, wala bokk lii la doon, nii la doon jaamu borom subhanahu wa taala. Ay temps nga dégg ku lay laaj waaw naan ah su dee Yonent nii la doon jaamu boromam, ay temps nga gis ñi ñuy tuddee nitu diine def loo xamante day xaw a niru lu safaan ak loola. Est-ce que loolu du dugg si cadre bidaa ak yu ni mel? Loolee ay lënt-lënt la. Waaye soo delloo si asalafu saalih, ñoom nañu déggee woon nusus yi ak nañ ko appliqué woon, rawatina si li aju si wàllu ay naafila, ay jàng alquran ak yu ni mel. Loolee texte yi ñëw si yonentu di tënk dafa bëri, te boo xoolee ñoom seen jëflante texte yooyu, ay temps dañ daan romb texte yooyu, déggee ko beneen déggin boo xamante ne mën naa am ñun déggee wuñ ko noona. Bu ma doon joxe misaal, ñëw na si xadiisu Aïcha ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mësul weesu 11 rakka si naafila guddi, moo xam weeru koor la, moo xam du weeru koor. Waaye nag loola nit ki bu ñëwee bëgg a julli lu ëpp 11 rakka, est-ce que moom la muy def dafay waroog yonent wala waroowut ak yonent? Loola xam nga masala bu am solo la. Yu mel noonu nag boo jàngatee ñoom saaba yi naka lañ doon def ak masala yi ak naka lañ daan jullee, te ñoom ñooy ñi jokkoo woon ak yonent bi, jonjonte woon ak moom, loola dana la leeralal ne mën naa am yow dégg bi nga dégg wute naa dégg bu wér ba. Su ko defee nag nga xam ñoom nañu déggee woon nusuus yi, ndax seen ak dégg nag mooy dégg bi gën a mucc ayib, te loolu dana ñëw si biir incha allah. Kon tomb bi dana ko leeral. Balaa ñuy ñëw nag si waxtaan bi daal di si xóotal, danañ am ay tomb yu ñuy jukki. Bi si njëkk mooy jubluwaayu sharia si koor. Loola buñ ko xamee daanaka dana nekk laytaay bu baax ngir mën a leeral conférence bi. Maqaasidu shariati fi sawm, jubluwaay bi nga xamante sharia am na ko si koor, du jubluwaayu tere la lekk naan kese ak lépp luy dog koor, waaye jubluwaay bu kawe la. Loolee nag saa su nekk moom lañ war di leeral jullit ñi, di leen si ñaax ngir ñu xam ko dëgg-dëgg xam. Jubluwaay ba sa gën a mag nag mooy laallakum tattaquuna jooja mu waxoon si laaya ba: kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla moo farataal si yéen koor comme ni mu ko farataalee woon sa ñi leen jiitu woon. Mu ne laallakum tattaqun, amaana ngeen jëlee si ragal borom bi subhanahu wa taala. Kon koor li ñuy gën di def si doomu aadama mooy fexe ba def si moom mu ragal borom bi subhanahu wa taala. Loolee nag am leneen lu ko mën a suuxat si doomu aadama comme koor. Comme koor day feeñ nag si anam yu bëree bëri yoo xamante ni mënees na kaa lim. Bokk na sa bu njëkk mooy koor day jàngal doomu aadama mu mën a fuuglu borom bi subhanahu wa taala si léppam, mooy si li nëbbu ak li feeñ, li ñuy tuddee ar raqabatu daatiya. Loolu nag Yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon sonneewoo pour jàngal ko ay saabaam. Moo tax nusus yi ngay dégg mu naan la da ngay jaamu borom bi subhanahu wa taala nga mel ni yaa ngi koy gis, nga mel ni yaa ngi gis, mooy yaa ngi koy fuglu, mooy foo mënti.
Nekk rek da ngaa war a jaamu borom bi subhanahu wa taala, moo xam nit gis na la wala gisu la. Xoolal aji woor ji bu demee ba nekk si biir kooram, bëccëgu weeru koor, mu jékki-jékki nekk si biir néegam, kenn nekk fa ak moom, lekk a ngi nii, naan a ngi nii. Est-ce que foofa dana jël lekk ba wala naan ba di ko dugal si biiram? Déedéet, dugalu ko si biiram. Lan moo ko tere loolu? Pourtant kenn gisu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala si bërëb boobee. Li ko aaye loola mooy fuglu borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne bu lekkee ak bu naanee, même bu ko nit gisul, borom bi moom mi ngi koy gis. Loola nag yemut si koor kese. Noona mu bàyyee xel borom bi si bërëb boobee, noonu la ko war a bàyyee xel si dundam gi yëpp. Kon su fekkee ne moom loolu jàngee na ko si koor, ku ni mel dootut jëlati lu mu moomut ba mukk. Waaye ku ni mel tamit doo ko gisati mu def dara loo xamante ne nii dañ ko si teg ab daan, rawatina daanu àdduna, ndax moom mi ngi fuglu boromam subhanahu wa taala saa su nekk. Fuglu jooja nag dafa feeñoon dell si saaba yi. Omar ibn al-Khattab mës na di doxantu guddi, mu dem si benn koñ, dégg benn meer bi waxtaan ak doomam. Meer bi ne ko: jëlal ndox nga rax ko si soow mi, nga raxee ko soow mi. Doom ji ne ko: ah, xanaa bàyyi woo xel li amirul muminin waxoon? Mu ne ko: lan la waxoon? Mu ne: ger dafa araam, kon bu kenn ger. Mu ne ko: amirul muminin fan la la mën a déggee si waxtu bi? Waaye nag xale booba la ñu defoon si xolam mooy mu gëm Yàlla, xam ne texte yi nga xam da ngay jàng ak luwaay yi ñuy teg, loolee pour dimbale nit ki rek la, waaye dëgg-dëgg nit ki moom li mu war a fuglu saa su nekk mooy boromam subhanahu wa taala. Mu ne ko suñu amirul muminin gisul tamit, Yàlla yi amirul muminin mu ñuy gis subhanahu wa taala. Omar bi mu déggee loolu daf ko jëmee kaw lool, ba dafa dem këram xool doomam bi amagul soxna, mu may ko ndaw soosu. Ndaw soosu nag mooy maamu Omar ibn Abdul Aziz. Nga gis jàllale bu baax. Ibnu Omar tamit lu mel noonu xaw na ko dal. Mu dem si benn àll, biñ demee ba yëg xiif, mu gis ab sàmm, mu ne ko: yow yaa moom jur gi? Mu ne ko: déedéet, man dañ may sàmm loo rek. Mu ne: damaa bëgg nga jox ma benn jur si jur gi. Mu ne: kon lu may wax sama sang? Ibnu Omar di ko natt xool ba xam lan mooy tontam. Mu ne: nga ne ko tilli bi lekk na. Sàmm boobu ne ko: ayna Allah, ana Yàlla, ana Yàlla? Kon Yàlla mi ngi koy gis. Loolee nag koor da koy def si doomu aadama. Bul yaakaar ne nim la teree nga làqatu di lekk di naan ngir ne yaa ngi fuglu sa borom, foofu rek la yem. Waaye loolu boo fa jógee dafa war a feeñ si sa dund si lépp. Kon kii dundal loola muy taxawaa joojee, bu fa jógee dootul jëwati, dootul xoolati lu araam, waaye lépp lu tegu si loxoom boroomam la siy xool subhanahu wa taala. Lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf, da ngay gis ne day sell ñeel borom bi subhanahu wa taala. Kon loolee mooy laallakum tattaquuna. Yemut foofa, waaye laallakum tattaquun, koor day fóot ay bàkkaar doomu aadama ngir ni muy néewee ay bàkkaar, waaye ngir ni muy bëree li muy def lu baax. Moo tax xadis ba ñëw ne weeru koor bu teroo dañuy tëj bépp bunt boo xamante ne daan na yokk ay ak musiba ak lu bon ci kaw suuf. Dañuy tënk seytaane yaa nga xam ne dañoo féttéerlu, dañuy tëj buntu sawara, dañuy ubbi buntu àjjana, dañuy woote ne yow mi bëgg def lu baax aksil, yow mi bëgg a def lu bon dalal.
Te na nga gàttal. Loolee yëpp ngir fóot nit ki si ay bàkkaaram. Moo tax aji woor ji, boo ko xoolee ba mu jàppee koor ba keroog muy dog, su fekkee ne mi ngi dund kooram, si lu baax rek la koy paase. Day tudd Yàlla, wala muy jàng Alquran, wala muy déglu lu baax, wala muy naafila, wala muy teewee jataay yi nga xamante moom la ñuy def si jàkka ya. Noonu rek la ko war a paase. Loolu nag ki si dëkk ba diirab weer, la shakka ne lépp lu mu daan def si ay bàkkaar day wàññeeku, waaye nag tiyaabo ya day dem ba nga xamante ne nii day raxas bàkkaaram. Looloo tax ñu tudde ko Ramadan. Ramadan mooy luy lakk ay bàkkaar, comme ni nga xamante ne naaj bi noonu lay lakkee doomu aadama wala lakk lépp lu tegu si naaj bi, noonu la weeru koor di lakkee bàkkaaru aji woor ji. Su fekkee guddi yee nag, macha Allah, mu koy taxaw di ko julli, di ko naafila, di jàng Alquran. Kon moom diiram un mois mi ngi nekk si lu baax, loolu da koy fóot. Loolu yëpp nekk si lay dëgëral laaya bi muy la'allakum tattaqun. Kon jubluwaay boobu jubluwaay bu mag la si sharia, mooy nit ki bu génnee si weeru koor, jëlee si école boo xamante ne ni jàngee na si lu bëri, waaye nag la sa ëpp doole mooy ragal borom bi subhanahu wa taala. Am na yeneen jubluwaay nag, xam naa duñ si xóotal ndax maanaam jokkoo wut ak thème bi dëgg dëgg dëgg, waaye loolee nag laa bëggoon a junju ngir mën a agsi nag tax as-salafu saalih doon dund Ramadan, nañ ko doon dundee. Weeru koor weer la woo xamante ne ni weer bu bëri ay xew-xew la si diine lislaam. Weeru maanaam tamkiin la, muy dëgëral jullit ñi ak jox leen izza, muy tedd nga si àdduna. Loolu xew-xew yi si ñëw bëri na trop. Bi si njëkk mooy Alquran, ñu ngi ko wàccee si weeru koor: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Te ku nekk xam na ne li gën a tedd si kaw suuf mooy téere borom bi subhanahu wa taala. Téere bu tedd la, téere bu barkeel la, waaye weeru koor noonu la barkeelee, ñu ngi ko wàccee si biir weeru koor. Ni ko noonu tamit ay xare yu bëri am na si weeru koor, jullit ñi daal di siy gañe, di si gañe. Xaswatu Badrinil Kubra, jullit ñi ñoo gañe woon. Fatxu Màkka si weeru koor la amee. Fatxul Andalus si weeru koor la amee. Andalus mooy Espagne actuellement ak li ko wër. Ba ko jullit ñi di ubbi si année 92, te Taariq ibn Ziyad jiite woon ko, loolu dafa tombé woon ak weeru koor. Loolu nag boo ko déggee rek da ngay bàyyi xel ne kon weeru koor du weeru nelaw ak foo ak caaxaan ak bàyyi ndiku, waaye weer la woo xamante jullit bi dafa war a yëg boppam ne lu bari mën na ko si amee. Ba si nodd gii nga xamante moom la ñuy nodd sax, ñi ngi ko yoonal si weeru koor, si at mi njëkk si gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolee yëpp ay junj la. Waaye weeru koor ba léegi tamit buntu la ngir mën a woote si diine borom bi subhanahu wa taala. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ak ñi nga xamante dund nañu expérience boobu, weeru koor occasion la lool ngir woo ñi dul jullit si diine lislaam. Ndax jullit ñi imaan gi ñuy dund si weeru koor, loolu duñ ko dund si beneen weer. Moo tax bari na ñoo xamante ne tey jii nekkuñ ci diine lislaam, si weeru koor la ñuy yëg si seen xol, donte sax ñoom du ñuy jullit, day nekk benn buum bu oyof mooy dox seen diggante ngir ñu tuub, ngir ñu tuub. Am na si histoire yu bëri yoo xam dañ koy nettali. Am na si koo xamante ni moom Ramadan sax lañ ko mujjee tuddee, ndax nee na weeru koor bi bi muy jot dafa fekk, nee na li muy yëg daal moom rek moo ko xam. Ba tax na moom bëccëgu weeru koor moom du nangoo lekk, donte du jullit. Mu ne guddi ya buy jullit ñi di naafile si seen jàkka yi, damay dugg làqatu di julli. Mu ne ma def ko benn fan, ñaari fan, ñetti fan. Nee na li ma yëg si sama xol musuma kaa yëg bi ma Yàlla bindee ba léegi. Mu ne jékki-jékki imaamu jàkka ji daal di may xool, xàmmeewul sama kanam. Mu ne ma: "Yow dafa mel ni ab doxandéem nga si dëkk bi." Mu ne ma nettalil ko sama xissa. Bi mu ko nettalee, nee na dafa oo nit ñëpp, nettali leen ko ne: "Yow weeru koor moo la tuubloo, waaye du keneen." Moo tax keroog si lañ ko wax mu tuub, mu wax baatu seede yi, ñu tuddee ko Ramadan.
Kon Ramadan bunt la boo xamante ni oo sa mbokk yi nga xamante ni ay mbokk dëkk lañ wala ay jegeñaale lañ te tuubuñ dugg ci lislaam, gaaral leen lislaam, occasion la bu mag ngir jullit ñi daal di siy jëriñu wala boog daal di siy profité. Am na kenn ku ñuy tuddee Abdullah ibn Ali ibn Abdillah ibn Faraj al Bardani, ku mënoon a jàng alquran la. Nee na bu daan jàng alquran si weeru koor di jiite nit ña, mu ne ñi nga xamante ñoom la ñu tuddee nasaraan yi, muy chrétiens yi, buñ ko daan dégg dañuy kontaan si njàng mi doon jàng, ndax ñoom amoon nañ benn làbbe boo xamante ni bu daan jàng ñoom seen téere di injiil, dafa mel ne njàngin bi soreewut. Léegi nag buy jàngal ak ñoom, ñu daal di koy dàkkantalee seen làbbe boobu. Làbbe boobu nag mi ngi tuddoon Mr Barnes. Mr Barnes, xam naa tur bi moom xaw na xorom, waaye moom noonu lañ ko doon dàkkantale. Mu dem ba nga xamante ni moom noonu lañ ko doon, noonu la tur bi siiwee woon, maanaam ni ko turu jullitam bis, maanaam mujj gi tur bële sax moom moo ko xaw a làqu ngir maanaam chrétien yi njàng mi mu doon jàng te mu àggoon seen xol lool niñ ko bëggee woon, ba ñu dàkkante leen ko seen làbbe booba. Loolu yëpp di la wax ne weeru koor maanaam occasion la ngir nit ñi daal di si mën a profité ba mën a woote si diine borom bi subhanahu wa taala. Bu ñëwee nag si dëgg-dëgg thème bi mooy xaalu salafi fi ramadan, as-salafu saalih naka lañ doon dundee weeru koor. Dund guñ daan dund weeru koor nag ñetti étape la, mooy laataa weer bi ak si biir weer bi ak bu weer bi jeexee. Bu dekkee laataa weer bi, xam naa duñ si taxaw ndax mën naa am dëgg-dëgg conférence bi li mu laaj mooy bu ñu duggee si weer bi naka lañ ko daan dundee. Ala kulli xaal, as-salafu saalih ñoom dañ daan kontaan lool laataa weer bi di ñëw, di ko teeru. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor mësaana feeñ rek, mooy guddi gi mucc ci baraxlu, day ndokkeel ay saabaam ne leen: "Ah, xam leen ne weer wu màgg teru na, weer la woo xamante ne nii am na gëneelu nangam ak nangam." Boo xoolee nag dund yonentu sallallahu alayhi wa sallam, koor gi mu daan gën di def si lu dul weeru koor, loola si Shaaban la daan doon. Shaaban li mu si doon woor, daanu si doon woor lu ni mel. Noonu la ko doon ñaaxee tamit ay saabaam. Loolu yëpp waajal boppam la ngir mën a dugg si weer bi, ndax nit ki nga xamante ne dafa taamu wala dafa taamu jaamu borom bi subhanahu wa taala, laataa muy dugg si mbir, bu duggee si mbir moom loolu day gën a yomb. Loolu tax yeneen sax daan tàmmal boppam koor gu bëri, daan tàmmal boppam naafile yu bëri laataa weeru koor di dugg. Moo tax Omar ibn al-Khattab bu weeru koor mësaan di ñëw daf naan: "Marhaban bi mutahhirina min az-zunub." Ñi ngi tatagal weer bi nga xamante ne nii moo ñuy laabal si bàkkaar, mooy setal suñu bàkkaar yépp. Waaye nag bokk na tamit si ñu ko doon tatagalee mooy dañ daan bëri lu ñuy ñaan seeni soxla laataa weeru koor di ñëw, ngir ñu fekkee weeru koor, waaye buñ ko fekkee Yàlla dimbale leen si ba ñu mën a joxe ay jaamu Yàlla yu mat sëkk. Yaxya ibnu Abi Kathir daan na wax: "Allahumma sallimni ila ramadan wa sallim li ramadan wa tasallamhu minni mutaqabbalan." Yàlla, Yàlla nga ma jottali weeru koor te jàmmal ma si biir weeru koor te nangul ma ko bu ma ko wooree ba noppi. Yàlla nga ma jottali weeru koor ma fekkee ko, jàmmal ma si biir weeru koor ba mu mën a góorgóorlu taxawee la ma war a taxaw si ay jaamu, waaye bu ma ko defee ba pare Yàlla ma ko nangul. Abdul Aziz ibnu Abi Ruwaad nee na jullit ñi bu weeru koor mësaana jege dañ daan ñaan, bokk na sa lañ doon ñaan mooy: "Yàlla, Yàlla nga ñu jottali weeru koor, waaye Yàlla nga ñu defal si biir weer bi ak tawfeex ba ñu mën a góorgóorlu si jaamu la, waaye ànd ak kàttan. Yàlla nga ñu musal si lépp loo xamante yokkat la ak tàyyal si biir weer bi." Dañ ko doon ñaan, waaye tamit daan ñaan Yàlla dëppale leen ak laylatul qadri.
Te it nangul leen ko te defal leen guddi googu mu gën junniy weer, comme ni ñëwee si laay ba. Xadis boobee Tabaraani nettali na ko. Muallam nu Fadl nee na tamit ñoom asalafu saalih, weeru koor avant mu daan teru, 6 weer dañ daan ñaan ngir Yàlla jottali leen weeru koor. Bu jeexee ñuy ñaan 6 weer ngir Yàlla nangul leen seen koor. Kon loolu yëpp ay màndarga la ne ñoom kon at mi dañ kaa xaajoon ñaari xaaj. 6 weer yi lépp lu ñuy ñaan mooy Yàlla na leen Yàlla jottali weeru koor, waaye 6 yi mooy bu weeru koor bi jeexee Yàlla na leen ko Yàlla nangul. Bu ñëwee nag si asalafu saalih ni ñu doon taxawee weeru koor ak naka lañ ko daan dundalee, loola moom tomb yu bari dañ siy mën a jukki. Ba sa jiitu mooy alquraanu karim bi, naka lañ ko daan dundalee si weeru koor. Junjoon naa la si tàmbali waxtaan bi ne alquran mi ngi wàcc si weeru koor. Yàlla bi mu wàccee alquran daf ne téere bu am barke la. Yenentu wax si weeru koor ne weer bu am barke la. Wàccee gi Yàlla wàccee alquran nag si weeru koor, loola yemelewu ko si alquran kese, mais téere yi nga xamante ne wàccee na ko si ay yenentam, bu si nekk wàccee na ko si weeru koor. Loolu nag junju la ne alquran ak weer wi dañoo taxoo. Mënuñoo gis nit kuy woor ba pare te du jàng alquran, loolu moom mënuñ kaa gis. Moo tax loolu moom asalafu saalih daanuñ ko woon xalaat sax, maanaam woor naa, du ma lekk, du ma naan, du ma dog sama koor, waaye alquran moom du ma ko jàng, loolee moom àndut. Kon Yàlla li tax mu wàccee maanaam alquran si biir weer bi amatul chance. Wàccee gi mu ko wàccee, loolu junju la bu mag ne ñoom ñaar benn mënut a dem bàyyi sa morom. Kon kooru nit ki ngir mu mat sëkk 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 day takkook alquran. Looloo waral Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor masaana teru, Jibril day wàcc guddi gu nekk di ko gaaral alquran. Gaaral gi ko doon Jibril doon gaaral alquran nag du jëmmi ne day ñëw tari maanaam si weer bi yëpp nga xam ne day xatmu, maanaam tàmbalee Faatiha ba Naas, waaye loolu moo gën a yaatu li ñu tuddee xatmu kese. Gaaral la boo xamante ne lépp lu mu soxlaa jàng si kaamil bi da koy xam si guddi yooya. Dana xam laaye yi nga xamante ni folli nañ leen, dana xam laaye yi nga xamante ne ni kenn folliwu leen. Dana nafar alquran ji, dana nafar maanaa laaya ya. Moo tax gaaral gi dafa nekk lépp lu aju si alquran te nit ki di ko jëriñoo si biir weer bi, loolee moom day dugg si gaaral gi. Loolu nag bunt bu yaatu la ñeel jullit bu nekk fu mu mën a jaar alquran ba jëriñoo ko si biir weer bi, loolee lu baax la. Moo xam dafay teew tafsirul quran wala mu koy déglu, ndax dañoo xamante ne sàggan nañ sàggan ba nga xamante ni mënuñoo liir alquran, te loolu musiba la. Da ngay gis muskàllaf boo xamante ne nii mënta liir alquran. La mu mokkal si alquran mooy laaya ya nga xamante ne nii jotoon naa kaa mokkal wala muy jàng na ko jàngum gumba, muy saar yu gàtt, Lixlaas, suuratu Nasr yu ni mel. Waaye ubbi kaamil borom bi subhanahu wa taala, jàng ko jàng gu wér, loolu da ngay gis ñoo xamante ne ay muskàllaf lañ te mënuñ ko, te lépp lu ñu war a mën seen àdduna mën nañ ko. Bal dañuy am ndomba tànk yoo xamante ne nii seen xereñte ak seen xam-xam moo leen fa yóbbu, waaye nag néeg nañu ubbi kaamil borom bi subhanahu wa taala di ko jàng. Loolu nag musiba la si ab jullit. Jullit bu sàgganee ba lépp lu mu war a mën si àdduna mën ko, ba mu des ubbi kaamilu borom bi subhanahu wa taala, loolee ak sàggante moom weesu ko, ndax kooku moom talu diineem. Am na benn ujaaj boo xamante ne daan nañu fekk fële Arabie Saoudite, bu mësaana ñëw, nee na bu duggee si jàkka yonentu gis jigéen ñi, ab jigéen la, di ubbi seen kaamil di jàng, nee na xolam day bëgg a dagg, ndax moom loolu mënu ko. Te pourtant am na koom-koom, am na alal, am na palaas, am na palto. Nee na loolu nag mu koy métti saa su nekk. Benn bis nag mu ne bu ma ñibbee Sénégal moom dinaa dogg ba déwén balaa maa ñëwaat moom si kaaba gi moom incha allah dinaa mën alquran, dinaa ko mën a liir. Nee na mu ñëw rek ut ab ustaas bu koy jàngal.
Mu koy fay lu baax loo xamante ni chaque jour day ñëw di ko jàngal këram. Nee na balaa déwén ja di jot, fu ma ubbi si kaamil bi dama koy jàng te du ma icc. Kon loolu dogu kese la. Kon ku nekk ak foo mënti toll ak âge boo mënti toll, xamal ne jàng alquran weesoo gut si yow, mën liir kaamil bi weesoo gut si yow, même bu fekkee ne mokkaloo ko, ndax Yàlla bindul ñëpp ngir ñu mokkal alquran. Saaba Yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam, mag ña sax am na ñoo xam mokkaluñu woon alquran, waaye nag xamoon nañ alquran dëgg-dëgg, xam ko ba lépp luñ si bëgg a jàng ak lépp luñ bëgg a xam maanaa ya dañ koy xam. Kon yow nag loola nga war a fexe góorgóorlu si, mooy su fekkee ne yow sàggan nga ba alquran bi mënu kaa jàng, moom war ngaa dogu ne weeru koor bi moom balaa moo ñëwaat déwén incha Allah dana ma fekk may mën a jàng kaamil bi comme ni ko ñeneen ñi di jàngee. Te boo jëlee dogu si loolu, jaar fa nga war a jaar, loola da nga koy mën. Kaamilu alquran, téere yi wàcc si kaw suuf yépp moo si gën a tedd. Ki takkoog moom nag, kooku laa shakka Yàlla day def si dundam ak barke, day def si dundam ak tedd nga. Moo tax il faut ñu koy nafar saa su nekk, di ko jox yitte, waaye di ko déglu tamit saa su nekk. Ndax mën nga toll foo xamante ne yaa ngi nekk sa liggéey, mënoo jàng alquran, au lieu que ngay jël ay musique di ko déglu wala nga nekk si télé bi di seetaan, taalal sa kasetu alquran di ko déglu. Loolu yëpp day dugg si dundal alquran si weer bi. Waaye tamit day duggaat si dundal alquran si weer bi, mooy fexe di teewee jotaay ya nga xamante ne fa la ñuy firee alquran ak di leeral mbóoti alquran. Loolee it lu am solo la. Waaye tamit di teewee julli yi nga xamante ne nii dañ koy naafila di fa xatmu alquran, loolee it nga xër ko bokk sa ña koy teewee. Loolu yëpp dundal alquran la. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam kon mësul am weer bu teeru ba mu jeex lu dul Jibril dana wàcc guddi gu nekk gaaral ko alquran. Guddi yi nag la daan doon. Loolu nag di junj bu mag ne alquran si weeru koor guddi yi da saa am doole lool. Ki ko mën a boole bëccëg yi moo gën. Su dee ne nit ki temps mayu ko lu dul mu jàng ko si bëccëg yi baax na, waaye su fekkee ne moom guddi ya si lay ëpp temps, na xam ne loolu mooy li gën. Donte nag bés bi yëpp moo xam guddeeg bëccëg dafa war a góorgóorlu di jàng alquran. Yonent sallallahu alayhi wa sallam si mujjanteelu dundam gaaral na alquran ñaari yoon, mooy 15 yu njëkk yi wàccee na alquran ak Jibril si gaaral, yu mujj yi mu daal koy gaaral muy ñaari yoon. Su dee nag as-salafu saalih, ñoom seen dund ak alquran si weeru koor bi, loolu moom dafa yéeme lool. Am na si ñoo xamante ni nii weeru koor bi moom lu mu bon bon daan nañ si am ñetti kaamil, mooy 10 fan yu nekk ñu xatma. Loolu yaakaar naa lu rëy la boo ko doon comparé suñuy niti jamono. Waaye est-ce que foofu la yem? Déedéet, yemut foofu. Am na ñoo xamante ne nii juróom-ñaari fan yu nekk ñu am ab kaamil. Am na ñoo xamante ne ñetti fan yu nekk ñu am ab kaamil. Ah, loolu yombut de. Am na ñoo xam ne ñaari fan yu nekk ñu am ab kaamil. Am na ñoo xamante ni fan wu nekk ñu am ab kaamil. Al imaam Buxaari bis bu nekk mu wàccee kaamil. Yéeme na de. Waaw, am na lu gën a yéeme loolu. Al imaamu Shafii weer bi 60 kaamil la si daan wàccee. Kooku bés ñaata kaamil lay am? Ñaar. Loolu sax na si imaamu Shafii si ay yoon yu bëri yoo xamante ni ay taalibeem ñoo ko nettali, surtout ar-Rabi. Abu Xaysama ne noonu la daan def, noonu la ko nettali, noonu la daan def moom it Abu Xaysama di Zuhayr ibnu Harb, bés bu nekk dana am ñaari kaamil. Waaye nag bi si gën a yéeme bi ma gis moom, loolu moom xam naa boo ko nettalee sax dañ naan est-ce que loola noonu mën naa am. Muhammad Ibnu Zuhayr Ibnu Qamyar moom nee na baayam weeru koor bi 90 kaamil la si daan wàcce. Loolu mooy bés bu nekk ñaata kaamil?
Ñett.
Bés bu nekk ñetti kaamil. Kooku naka la daan dundee si weeru koor? Bés bu nekk ñetti kaamilu borom bi subhanahu wa taala mu wàccee ko si weeru koor, loolu yéeme na.
Waaye am na si beneen boo xamante ne gis naa ko, muy li ñëw si tarjamtu al-Kumaal Ishaq ibn Ahmad. Moom nee na weeru koor moom mësut a jàll lu dul day bind ab kaamil, day bind bind. Xam nga liy jàngalal la dem, mais moom weeru koor bi moom balaa moo jeex mu am benn kaamil bu mu bind. Loolu war ngaa laaj ñi nga xam dañuy beq di bind si daara yi, loolu ay weer yu bëri la leen di dikkal. Mais moom weeru koor bi balaa ñu da koy beq bind ko ba mu set wecci, ba pare def ko mu nekk waqf, mooy mu maye ko si yoonu Yàlla. Ndax jamono yooyu ku nekk xam ne ne kaamil yombul woon. Kaamil yañ doon am mooy yañ daan bind ak loxo, amul woon ay maanaam machine yoo xam ne ñoom ñooy muul kaamil mu bëri lool, jàkka ji foo dem rek gis kaamil, déedéet, mais lu loxo daan bind la. Moom weeru koor bi bu nekk dana beq daal di bind benn kaamil. Lii nag nit ki nga xamante ni dégg na lii, bu xoolee nag moom si weeru koor bi ba léegi moom amagul benn kaamil, ndax mënu kaa wala boog weer bi daanaka bu góorgóorloo kaamil lay am. Am na ñoo xam ne sax daanaka moom xalaatuñ sax jege kaamil, xaaju kaw bi sax duñ ko mën a jàng. Am ñoo xamante ni sax dañuy toog benn fan wala ñaari fan duñ jàng alquran si weeru koor bi. Loolay doy na waar. Léegi nag laaj bi nga xamante mooy samp foofu, waaw, naka la ñii doon jàngee ni alquran te Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne si xadis ne alquran waruñ kaa wàccee su lu yées 3 fan? Ndax loolu dafa waroog sunna wala waroowut ak sunna? Xam nga loolu moom am na koo ko doon déggee rek, bu déggee xadis boobu danaan subhanallah, ñi bidaa la ñuy def, mais defuñ bidaa. Yonent sallallahu alayhi wasallam daf ne ki nga xamante wàccee na alquran si lu yées 3 fan, kooku du ko dégg dëgg-dëgg dégg, dëgg-dëgg dégg, waaye waxul foofu dafa xaraam. Ibnu Rajab bi mu ñëwee si salafu saalih ni ñu daan jëflante alquran si weeru koor ak ni ñu ko doon jàngee njàng mu bëri te jéggi dayo lool, mu ne li waral loolu mooy weeru koor jamono la joo xamante ni jàng si alquran dafa am doole lool, ba nit ki si jàng alquran dootul xoolati ba xam wàccee na ko si lu yées ñett wala boog ëpp na ñett. Li muy xoolal mooy naka lay profité ba lépp lu mën a jàng si weer bi mu daal di koy jàng si alquran. Kon nit ki bu fekkee ne dafa tombé jamono joo xam ne jamono ju baax la, jamono ju barkeel, wala mu dem bërëb boo xamante bërëb bu barkeel la, foofee bu mu tënkooti si texte yu mel noonu, waaye day profité ngir jamono ji wala mu profité ngir bërëb bi. Masalan ki nga xam ne dem na Màkka, ñu ne ko Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan woon weesu 11 rakka si naafila guddi, bu mu tënku si loolu kese, wala boog ñu ne sax ki tukki, ku tukki warut a naafila, xam na ne moom bu demee Màkka kañ lay demaat Màkka, te Màkka julli goo fa julli, julli goo fa julli ñu ful ko ba muy 100 000 julli. Est-ce que da ngay xañ sa bopp 100 000 yooyu ngir ne man damay tënku si ne ki tukki moom warul di naafila? Kon loolu fiq la, fiq gu kawee la, mooy yow kañ ngay ñëwaat Màkka xamoo ko, te bokkoo si waa Màkka. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi si bërëb boobee, loo mën a profité si jaamu borom bi subhanahu wa taala nga profité si loolu. Noonu la tamit weeru koor, kon loo mën a profité si jàng alquran, moo xam da kaa wàccee si bés bu nekk wala nga wàccee ko par ñaari guddi wala par ñetti guddi, donte loolu xam naa boo ko doon wër suñu jamono dañ na jafe trop, ndax benn kaamil bi ñuy wàccee si jàkka ji kese dana toll maanaam moment yoo xamante ne nii am na ñu bëri dañuy daw, waaye nag buñ demee ba ne tey la ñuy xam moom, macha Allah, fu nekk nit dana fa jógee ngir teewee xatma bi. Loolu baax na, waaye nag li am solo mooy nga teewee ko sa njëlbeenu kaamil ba keroog ba kaamil bi di jeex, moo xam naafila yi ñuy jiital wala boobu buñ demee ba 10 fan yu mujj yi, naafila yi nga xamante ne ni moom la ñuy góorgóorlu si waxtu booba. Kon jàng alquran, as-salafu saalih dañoo taxawoon ak moom si weeru koor bi. Ñi nga xamante ne dañ ko daan jàng lu bëri nag bëri nañ trop. Ñëw na si Thawri, ñëw na si Saïd ibnu Jubayr, ñëw na sax si kenn si buuru jullit ñi si jamono, muy Alwalid ibnu Abdul Malik, moom buur la woon, waaye ñëw na si siiraam ne moom weeru koor bu nekk daan na xatmu 17 yoon. Buur, président de la république, di xatmu par weer 17 yoon. Loolu yombul de. Ak ku xam président ni muy nekkee Ku ñàkk jot, ku occupé. Mais ànd ak loolu, alquran moom daanu ko woon fooye. Bu weeru koor ñëwee, bàyyi na léppam. Looloo tax as-salafu saalih, bu weeru koor mësaan a ñëw, dañuy bàyyi lépp lu ñuy tuddee beneen xeetu topp borom bi subhanahu wa taala, dañuy doon ay sunnaak yu ni mel, concentré aussi alquran. Malik ibn Anas, bu mësaana weeru koor mësa teru, daan doon jàngale ci te xadis daan jàngale, waaye da daan arrêté njàngale. Sufyaan as-Sawri tamit noonu la daan def. Bu weeru koor mësaana teru, daan doon jàngale ti wala mu nekk si leneen. Li muy nekk rek mooy alquran jër kese, alquran kese la daan jàng. Az-Zuhri, bu weeru koor mësaana teru, daf daan wax naan weeru koor ñëw na, jàng alquran ak leere kese la, jàng alquran ak joxe ñam. Waaye nag jàng alquran du jëmmi jàng kese dem noonu, waaye jàng boo xamante day ànd ak settantal ba mu jaral la ngay jooy. Loolu nag lu am solo la si kiy jàng. Loolu nag day fekk xol bi daal di oyof. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam mas na ñëw si Abdullah ibn Mas'ud ne ko: "Dama bëgg nga jàng alquran." Mu ne ko: "Naka laa koy jàngee? Dama bëgg ma déglu la nga jàng alquran." Mu ne: "Naka laa jàngee nga may déglu te yow lañ wàccee si yow alquran?" Mu ne: "Dama kaa bëgg a déggee si njàng keneen ku dul man." Abdullah ibn Mas'ud di commencé di jàng. Nee na ba mu yeggee si laaya ba fa kayfa ida jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haulaai shahida, mu ne ma gis Yonent sallallahu alayhi wa sallam ay rongañam di wadd. Mu ne ko: "Kafa, kafa, doy na, njàng mi doy na." Kon njàng moom àggoon na si xolam. Ahlu suffa, muy ña nga xam ne dañoo ñàkkoon lool, laaya ba mu wàccee, afa min hada alxadiisi, afa min hada alxadiisi taajabuun wa tadxakuuna. Bi laaya boobu wàccee, ahlu suffa dañoo jooy jooy yu métti. Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne nii loolu agsi na si moom, dafa jooy ngir seen ak jooy ñoom, dafa jooy ngir seen ak jooy. Bi Yonent bi jooyee, saaba yi jooy ngir jooy Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jooy ngir alquran loolu du gis tan. Xëy na nga gis imaam bi àgg foo xamante dootu mënati téye boppam, day jooy. Bu jooyee, dana am ñu nekk si wetam dañuy jooy ngir jooy ak imaam, donte ñoom sosuñu jooy bi. Loolu lu dagan la si alquran. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam mës na di jooy ak Abu Bakar, Omar fekk leen ñuy jooy. Mu ne leen: "Lan ngeen di jooy? Wax leen ma lu ngeen di jooy. Su dee jar naa jooy, ma jooy. Su dee jarut a jooy, ma jooy li ngeen jooy. Su dee jar naa jooy, ma jooy. Su dee jarut a jooy, ma jooy ngir li ngeen jooy." Alquran nag am na fu muy àgg si nit ki, day dem ba nga xamante ne nii lay tooyal xolam day yomb lool. Kon jàng alquran di ko settantal lu am la si, lu am solo la si weer bi, rawatina maanaam bu demee bay yóbbee nit ki muy jooy ngir settantal gi muy settantal alquran. Jàng googu ñu doon jàng nag alquran dafa demoon ba nga xamante ne ñoom ñi daan jiite si jàkka ya, buñ leen mësaan a gaaral alal sax ngir jiite ko ñu jiite, dañuy bañ loola. Loolu yaakaar naa imaam yi am na ñoo xamante dañ naan: "Ah waaw, loolu moom dana xoromu de, ah billu." Waaye ñoom àggoon nañ si loola, ndax ñoom jiite gañ daan jiite nit ña si alquran, loola dañ ko daan def ngir ngërmaane borom bi subhanahu wa taala. Ndax nit ki Yàlla def si dënnam alquran, muy jiite nit ñi, ñuy julli si ginnaawam si weeru koor, loolee dafa am solo lool ba nga xamante ne nii nit ki waru see gàttañ. Waaye ki Yàlla def si dënnam alquran war naa góorgóorlu alquran joojee mu sàmmonteeg moom laataa weeru koor di ñëw, muy chaque jour mu koy nafar. Ay tax da ngay gis imaam yoo xamante ne buñ taxawee di jiite nit ñi, da ngay mujj da nga leen di yërëm ngir nañuy gagee lu bëri. Loola nag dëgg la, alquran jafe na nit ki jàng ko saa su nekk te du gag, loola jafe na. Waaye nag gag yoo xamante day bëri di tegloo, loola fa muy dellu rek mooy càggante goo xamante ne nii daboon na ko laataa weeru koor di ñëw. Alquran dañ ko war a jox dëggëddëm lool ba nga xamante ne ni dañ koy jàng saa su nekk. Muawiyatu bnu Qurra nee na benn bis dama dajeeg Amru bnu Nu'man ibnu Muqrin, mu nekkoon jàngkat bu mag boo xamante ne nii si jamonoom la. Benn bis am ku ko indil benn mbuus boo xamante ne nii lépp dafa fees ak xaalis. Mu ne ko: "Lii lan la?" Mu ne ko: "Ah, man de buur bi de ñuy tuddee Mus'ab ibnu Zubayr Moo la jox lii jot la ko ne amul kenn koo xamante ne nii jàngkat la di jiite nit ñi si weeru koor lu dul jox na ko lu ñu toll. Waaye ba nga ko joxee, lan la ko wax? Daf ne ko déedéet, ñun bu ñuy jàng alquran si weeru koor, jànguñ ko ngir dërëm, waaye dañ koy jàng ngir ngërmaane borom subhanahu wa taala. Mu delloo alal jooja. Saïd Ibnu Jubayr mës naa oo kenn si ay taalibeem, mu ne ko téyel ma mushaf bi ma daal di tari si benn jataay. Balaa muy pare, balaa muy jataay ba di jeex, xatmu na kaamil bi. Loolu nag la muy wane mooy mokkal bu dëgër ak alquran lam leen jaraloon. Kon jëmmi jàng alquran, mbokk yi, dafa nekk lu am solo. Moo tax yow mi nga xam ne yaa ngi woor, foo toll war nga taxoo kaamil borom bi subhanahu wa taala. Su dee nag mënoo jàng lépp, lan sa mën dee ko jàng, ndax jàng alquran dëgg la, xatmu bi am na solo, waaye jàppal ne tiyaabo ji si araf bi ngay wax la. Tey jii ki nga xamante ni dafa mënoon juzu amma kese, moom rek la mën a jàng, na koy baamtu saa yu jeexee rek, nay baamtu, moom loolu la mën, nay baamtu loolu rek. Même bu fekkee ne sax maanaam bu ko tiimee du ko mën a jàng araf yi, mais mokkal na ko mokkal gu wér, nay baamtu loolu saa su nekk, bu mu tàyyi, bu mu yokkal, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na araf boo si jàng da nga siy am tiyaabo lu tolloo 10. Mu ne laa aqulu alif laam mim xarf, lakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Ki ne alif laam mim am na 30 tiyaabo. Kon yow fexeel di jàng alquran saa su nekk, rawatina si biir weeru koor, taxoog loolu bañ kaa bàyyi. Buñ jógee si tomb boobu muy alquran, muy dañuy ñëw si xaalu salafi fi ramadan, xaalu salafi fi qiyaam. Naka lañ doon taxawee nag weeru koor, naka lañ ko daan jullee? Julli naafila si weeru koor, loolu lu am cëslaay la si sharia. Liy firnde si loolu mooy xadiisu Aïcha, Yonent sallallahu alayhi wa sallam benn bi si weeru koor dafa julli gee, toog ba ab diir mu génn si jàkkaam di naafila. Am mbooloo mu nekkoon si jàkka ji ànd ak moom julli. Sa ëllëg sa mbooloo ma teewoon moom teewaat nañ, waaye am nañu dooleeku si mbooloo moomu ndax danañ dégg xabaar bi. Yonent saa sam def na mu defoon. Ñetteelu fan ba mbooloo ma gën a yokk, ndax xabaar moom day gën a tasaaroo, ndax ku dégg wala ku gis rek da ngay dem sa morom ne ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam sax démb de julli na naafila si jàkka ji, ñun ñi teewee woon nañ ko. Mu defaat noonee. Ñeenteelu fan ba nag jàkka ji fees dell, ndax loolu day tasaaroo, day wër Medina. Yonent saa sallam ngay naafila, ngay jiite nit ñi, loolu kenn du ko ñàkk a teew. Bi Yonent sallallahu alayhi wasallam toogee ab diir, mu gis ne mbooloo mi bëri nañ trop, keroog génnut. Sa ëllëg sa nag mu daal di leen wax ne gis naa leen démb, li ma tee génn ñëw mooy damay ragal bu ma génnoon rek continuer loolu mu doon farata si yéen. Kon ragal gi mu doonoon mu doon farata si saaba yi, looloo tax continuer lu di naafila si weeru koor. Waaye nii ñuy naafila si biir jàkka yi, loolee lu am cosaan la si sukkandikoo si loolee ne Yonent saa sam def na ko, waaye la ko teree mu daal di koy continuer mooy ragal ñu farataal ko si xeetam. Waaye bi mu faatoo ay saabam dañ kaa continuer. Moo tax Omar ibnul Xattaab moom ku si fësoon la ba baat boobee ngay dégg ñu naan ni'matil bidaatu haadihi, Omar moom moo ko wax ba mu gisee nit ña di julli am ku leen jiite, mu ne ah, bidaa bi de rafet na. Foofu nag lam sa jublu mooy bidaa bu am cëslaay si sharia, ndax loolee yonent bi moo ko njëkk a def. Kon ñàkkoon a am ba yonent faatoo ba keroog muy gisaat loolee, loolu lay wax ne kon lii lu rafet la. Taxaw guddi nag di julli, loola moom it salafu saalih dañ see joxe ay exemple yu kawe yoo xamante ne da leen doon jaral lu ne. Omar ibnul Xattaab bokkoon na moom si ni mu ko organisé woon, mooy amoon na ñaari qurraa yu mu jëloon, mooy ñoo xam dañuy jàng alquran, ñoo daan jiite nit ñi. Kenn ki Ubay Ibnu Kaab la woon, kenn ki Tamim ad-Daari. Ñoom ñaar ñoo daan jiite mbooloo ma ñuy julli si ñuy jiite nit ñi si weeru koor. Waaye nag bu ñu leen daan jiite, dañ leen daan jiite si 20 ràkk Yu bokkut ak safa ak witar, 20 rakka yu bokkut ak safa ak witar. Foofa gis nga 20 rakka yu bokkut safa ak witar, xam nga kooku wutee naag la ñu wax ne Yonent bi 11 rakka la daan def. Lu tax Omar def loolee? Parce que li mu dégg si xadiis Yonent sa sam fa mu waxee ne salaatu layli mathna mathna, julli guddi ñaar ñaar la, fa ida xashiya ahadukum alfajra fal yusalli bi waxidatin tuutiru lahu ma qad salla. Julli guddi ñaar ñaar la, ki dem ba ragal fajar jot na moom na julli benn mu daal di koy witaral la mu jot a julli. Julli guddi ñaar ñaar la, loolee julli lu la neex day dellu kenn yow li nga mën a julli kese. Kon saxaaba yi am na ñu daan julli 20 rakka, 23, am na ñu daan julli sa 40 rakka, am na ñu daan julli lu ëpp loolee. Moo tax kenn du ko tënk si 11 rakka, donte ku si yemit kenn du ne def na lu aay. Kon buntu la bu yaatu boo xamante ne day dellu si nit ñi kese. Kon Omar ibn Xataab moom noonu la ko organisé woon, daan wax Ubay ak Tamim ad-Daari. Waaye nag ñoom bu ñu daan jàng, xoolal nañ daan taxawee, nam daan guddee. Ubay nee na rakka bu nekk dañ si daan jàng aaya yu bari, ba booy compter la ñu jàng day dem si lu ëpp 200 laaya. Saxaabi bi nee na kunna nactamidu ala alasiyi min tuuli alqiyaam wa ma nansarifu illa fi furuci alfajri. Mu ne dañ daan taxaw ba nga xam ne dañuy sonn ba duñ mën a supporter ci taxaw bi kese, la ñuy mujj jël seeni yat. Ñi mënuta da continuer te dañuy mujj jël ay yat, sukkandiku si yat yooya, wala ñu sukkandiku si pied yi nga xamante moo nekk si jàkka ja ngir mën a continuer taxaw boobu. Mu ne guddi gi yëpp la ñuy taxaw, daanaka bu ñuy bàyyi, bu ñuy noppi, fajar day bëgg a jot, fajar day bëgg a jot. Xam nga taxaw bu yàggee noonu moom yaakaar naa amul ñu koy taxaw fii si Sénégal wala si àdduna bi sax laa wax, wala bëriwul si jàkk yi moom bëriwul. Ànd ak loola, une heure de temps bi ñuy taxaw wala 2 heures de temps bi ñuy taxaw, su fekkee ne xiyaam bi tàmbale na, am na ñoo xamante ne dañ naan ah ñi de moom dañuy guddal rek. Moo tax loola nag moo la war a jàngal naafile bi gàtt nga xam ne daanaka ay qul wallaahu lañ fay jàng, mu gàtt lool, ñu këpp këppal ko mu daal di jeex. Loolee moom dëppoo wut ak sunna yonent bi, dëppoo wut ak salafu saalih. Kenn daan woon naafila noonu si weeru koor. Weeru koor ay yaam maadudaat la, mooy fan yu limu. Kon jox ko gëddam dëgg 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 dëgg, jox ko. Moo tax da nga war a taxawee si weeru koor bokkut ak na nga war a taxawee feneen. Saxaaba yi noonu lañ daan taxawee, taxaw bu métti boo xam ne daan yàgg. Su ko defee ne nit ki mën a continuer, alhamdulilah, na continuer. Kii mi nga xam ne mënta continuer, bu demee këram mu naafila na mu mënee, ndax jëmmi naafila du forcé ne ñëpp ñoo si war a ñëw, ndax sunna kese la. Waaye nag ñi nga xamante ni moom am nañ courage ñëw, buñ ñëwee nañ yëg ne ñoom vraiment taxaw nañ, ñu yëg ne ñoom jaamu nañ seen borom subhanahu wa taala. Donte nag ku nekk xam ne seen gëm ñoom ak suñu gëm wutee na lool, moo tax il faut ñu toléré par rapport ak suñu ngëm-ngëmu nit yi jamono, ba bëgg ba fexe ba xiirtal nit ñi ba ñuy ñëw di jaamu si seen borom si jàkka yi, rawatina si guddi weeru koor. Loolee oyofal ko wàññiwu dara, waaye nag benn oyofal bi ba nga xam ne da nga daanaka doo jàng, nga xam ne naafila mën ngaa naafila 11 rakka si 20 minutes, si 15 minutes. Loolee moom taxul ñu naan naafila. Waaye nag lu digg doomu rek moo am solo, fexe ba du gudd lool ba nit ñi di la daw, waaye fexe nag lu yemamaay boo xamante ne nii ko fa ñëw dana yëg ne moom jaamu na borom subhanahu wa taala. Kon ñoom noonu lañ daan taxawee si guddig weeru koor. Li gën a yéeme nag si ñi ma yër seen taarix, naka lañ daan dundalee weeru koor si ay taxaw, mooy li nga xamante ne imaamu Zahabi tudd na ko si Siiru A'laami Nubala, jëlee ko si ko kuñ doon tuddee Abu Muhammad al Lubbaan. Nee na Bagdaad la nekkoon atum 424 si gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la dundoon Bagdaad. Moom nag la daan def mooy da daan julli taraaweex weeru koor bi yépp. Bu jullee ba nit ñi dem, day des si biir jàkk ji di julli ba fajar. Bu jullee suba, taalibe yi ñëw di jàng si, mu jàngal leen ba jant bi fenk.
Nee na nag moom weer bi yëpp, weer bi yëpp du si nelaw tarfata ayn, weer bi yëpp da koy xoole. Loolu moom xam naa miracle la bu ko Yàlla defaloon la. Xam naa loolu moom ku bëggoon a def loolu, ñi sant Faal ak ñi sant Ñang moom 24 heures gëmmu nañu ne dinañ ko weesu. Ah dem yombut. Loolu man bi ma ko liiree moom yéem na ma trop trop trop. Loolu nag xam naa roy ko si moom du yomb, waxuma nag ñu roy ko si, waaye ala kulli xaal dama bëgg a wax rek ñoom ni ñu xëree woon si ni ñuy taxawee si weeru koor. Waaye koo xamante ni moom du nelaw weer bi yëpp, loolu moom lu ko Yàlla defaloon la. Jàngale ak jaamu borom bi subhanahu wa taala kese, te moom mooy jiite taraweex. Taawus Ibnu Kaysaan, kenn si taabi'uun yi, mu nekk ku ñu ràññee. Moom bu ma saana taxaw si taraaweex ba dellu këram nelaw, day jékki-jékki day tëb, bu tëbee day tiit, bu tiitee rek jëlaat satalaam jàppaat. Su ko defee mu ne xalaat dee moo ma tiitloo ak xalaat bàmmeel ak la fay xew moo naawal lépp luy nelaw boo xamante mu ngi woon sama bopp. Waqi ibnul Jarraax moom it bokkoon si asalafu saalih, mu nekkoon ku siiw. Ramadan guddi gu nekk da daan taxaw di jàng kaamilu alquran bu mot sëkk guddi gi. Yoor yoor bi lu mu néew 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 julli yoor yoor dana ko julli 22 rakk. Bu jullee tisbaar nag ba keroog ñuy noddu tàkkusaan day julli rek, du toog. Diggante tisbaar ba tàkkusaan da koy taxaw di julli. Kooku xam nga taxaw ak julleem du sa guddi yee kese, mais guddi ak bëccëg yi yépp la daan taxaw. Bokk na si seen taxaw si weeru koor mooy bàyyi xel li ñu tuddee laylatul qadr. Jàng nga si xadiis yu bëri ne yonent saa sam laylatul qadr bu masaana teru da daan takkaayuwaat, da daan laxasuwaat. Guddi gi yépp da ko daan dundal moom yonent sallallahu alayhi wa sallam si guddi laylatul qadr, mooy fukki fan yu mujj yi. Waaye daan ko yem si loolu, mooy danaan li'tikaaf, mooy takkoog jàkka ya. Bu masaana bëgg a dugg këram sax ngir aajo boo xamante jarul muy dugg, bopp bi rek lay yoor. Aïcha peñeel ko ko wala mu raxasal ko ko mu daal di duggaat. Nga gis ne jëmm ji sax du ko dugal ngir bëgg a teqale ko jàkka ji. Xanaa aajo ju mënta ñàkk joo xam ne day dab doomu aadama comme mu soxla boppam, loolu dana dugg këram dellu si waat, waaye bu dul loolu day taxoog jàkka ja. Moo tax ñëw na si siiratu salafi saalih ne ñoom guddi yooyu ñu tuddee fukki fan yu mujj si weeru koor, bu mësaana jot guddi ya bu ñuy waaj ngir dem si jàkka ya di jaamu ji borom subhanahu wa taala, dañuy mel ne kuy dajeeg nit ku màgg. Te yaakaar naa ka ñuy dajeel moo gën a màgg képp kuy màgg borom subhanahu wa taala si yére yi ñuy sol ak xetu gëtt ga nga xamante moom la ñuy xeeñ. Loolu yëpp di waajal guddi yooyu nga xamante ni sa la guddi laylatul qadr nekk. Mu nekk lu am solo loo xamante ni mat naa bàyyi xel. Waaye bokk na si maanaam li ñu jëlee si asalafu saalih si taxawaay bi ñu doon taxaw guddi weeru koor di jaamu seen borom subhanahu wa taala. Ibnul Musayyib li mu wax mu ne ña nga xamante dañuy taxaw di jaamu seen borom, moo xam guddi weeru koor la wala du guddi weeru koor, loolee Yàlla day def ak leer si seen kanam. Mu ne ba day dem ba nga xamante ni kookee képp ku ko gis da ngay bëgg. Moo tax ay temps nga gis nit koo xam ne da nga koy gis, da nga koy sopp, kanam gi day leer naññ, macha allah. Alxasanul Basri biñ ko laajee ne ko maa baalul mujtahidiina bil layli min ahsani nnaasi wujuhan, waaw ña nga xam ne dañuy jug guddi di julli, lu tax ñoom seeni xar kanam ñoo gën a rafet ñeneen ña? Mu ne li annahum xalaw birrahmani fa albasahum min nuurihi. Mu ne ñoom dañoo wéetoog seen borom, Yàlla sol leen si leeram. Moo tax jukkatu guddi foo ko gis da ngay gis kanam gi day leer nañ.
Bul yaakaar ne yow miy nelaw yaa ko ëpp yëg, yaa ko ëpp wér, yaa ko ëpp kàttan la, yaa ko ëpp, déedéet. Ki la dàq jug guddi, kooku moo la ëpp kàttan fuuf. Ba bu ngeen màggetee sax day feeñ. Jukkatu guddi du gaaw a màgget, du gaaw a tëlee. Loolu ñuy jug guddi xam nañ ko. Kàttan gi Yàlla di roof si moom, loolu Yàlla moom moo ko xam. Moo tax mina taraif am na si nettali yi ñuy wax mu xorom lool. Kenn kuñ doon tuddee Thabit ibn Musa Az-Zahid, dafa nekkoon ku dëddu, koo xam ku mënoon a jaamu borom subhanahu wa taala, mais nag si wàllu xadis dafa xawoon sàggan, ndax am na nit ki nu muy dëddoo tamit nag moom xam-xam du ko bàyyi xel. Benn bis muy ñëw si jataayu xam-xamu xadis, ka nekkoon sëriñu jataay boobu mooy Sharik ibn Abdillah an-Naxa'i. Sharik nag wax si benn càllale di commencé di tudd ne diw nettali ñu ne diw nettali ñu diw nettali ñu, ba bëgg a wax yaxu xadis bi rek Saabit dugg. Saabit bi mu duggee rek kanam gi leer nañ, macha Allah. Rek nag Sharik bëgg a kaf ak moom ne ko: ah, man xasuna aw man kasurat salaatuhu bi leyli xasuna wajhu bin nahaar. Képp koo xam ne guddi gi de moom day bëri lu muy julli, xar kanamam day rafet si bëccëg. Bi mu waxee loolu, Saabit moom avant muy dugg dégg na càllale gi, mu yaakaar ne yax boobu mooy yaxu càllale gi Sharik wax. Ba mu fa jógee nag moom mu commencé di nettali naan: qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man kasurat salaatuhu bi layli xasuna wajhuhu bin nahaar. Fekk ne loolu moom ak njuumte la. Moo tax loolu borom xam buñ koy dugal, dañ koy dugal si li ñu tuddee lu niru lu ñu sosal yonent bi, waaye moom jubluwu si, ndax kii sosal yonent bi day jublu si loolu. Moom lañ tuddee shibhul mawdu. Shibhul mawdu daf ko niru, waaye du jëmmi dëgg-dëgg mawdu, ndax mawdu moom boo koy def da ngay fekk nga tey sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ash-shaahid li ma bëgg a wax rek mooy kookee kanam gi na mu ràññeeku woon moo tax sëriñam ñee ko ba wax wax jooju ngir foog moom ne ko: ah, nit ki de moom buy julli guddi moom loolu foo ko gis si kanam daal di koy ràññee. Kon loolu am solo la, mooy jug guddi di julli, rawatina si weeru koor, lay feeñ si jullit bi, day feeñ si kàttanam. Donte moom la tax muy def loolu mooy ngërëmaane ak borom bi subhanahu wa taala, waaye loolu ay jeexital la yu ko say fekk. Al-Fudayl ibn Iyaad daan na wax naan su fekkee ne dangaa woor te doo jug guddi ya di julli, si sa koor kese ngay yem, xamal ne yow say bàkkaar moo la tënk, say bàkkaar moo la tënk. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mës nañ kaa wax ne ko diw de julli wut guddi, mu ne daaka rajulun baala sheytaanu fi uduni. Kooko nit la koo xam ne seytaane moo gaanuwaay si ay nopp. Waxul julli fajar, julli fajar moom loolu moom musiba la ki koy bàyyi na def, waaye julli guddi kese la wax. Kon yow mi nga xamante yaa ngi woor la, booy ñëw si jàkka di julli day nekk lu diis si yow lool, wala boog am na lu nekk si kër ga looy seetaan lu la koy tee def, rawatina àddu kalpe yi nga xamante ne moo fees dell si programme, ay théâtre yoo xamante kenn xamul fu mu jëm ak fu mu jëmee nit ñi. Su fekkee ne looloo tax nit ki di tàyyal wala lekk bu ëpp, kooku moom na xam ne mi ngi si musiba, na moytu ko loolu. Ibnu Asakir ku ñu xam la si bindkat yi bind, moom moo taalif taarixu Dimashq. Nettali nañ si siiraam ne moom 40 at lañ nemmeeku ne li muy def benn mbir mi la, mosu kaa ñàkk a def, mooy benn waxtu du ko raw si julli mbooloo ya si jàkka ya, sàppe bu njëkk lay teew, xanaa mu am ngànt. Waaye nag weeru koor bu nekk day i'tikaaf 10 fan yu mujj ya ak 10 fan yi njëkk si Zul Hijja, moom daga daan i'tikaaf. Amul woon daray soxla si àdduna, du suuf, du kër, du palaas, du paltu, jaamu borom subhanahu wa taala kese la doon def ak wasaare xam-xam. Abu Muhammad Abdullahi Ibnu Ali Ibnu Ahmad As-Sam'aani moom ku mënoon a julli la si weeru koor, waaye ku rafetoon njàngin bi mu doon jàng alquran si weeru koor. Loolu ñëw na si tarjamaam, moo tax ñu ne la daan teew si jàkkaam si ay nit kenn xamul nu mu doy ngir njàng ma rafetoon.
Kon loolee yëpp ay tomb la yoo xamante ne day leeral ñoom naka lañ defee woon, naka lañ doon taxawee li ñuy tuddee julli guddi si weeru koor ak taxawal ay naafila si jàkka ya di ko fekkee, moo xam la ñuy tuddee taraawih, moo xam la ñuy tuddee tahajjud. Ñu jógee si tomb boobu ñëw si xaalu salaf fi ramadan, waaye si tomb boo xam ne day aju si tabe ak joxe. Weeru koor weeru joxe la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Abbas nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaasi wa kaana ajwada maa yakunu fi ramadan. Yonent moo gënoon a tabe kuy tabe, waaye ak tabam fam daan gën a feeñ mooy si weeru koor. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ak tabeem si weeru koor, Ibnu Abbas leeral na ko comme lafz bi mu ñëw si Musnad Imam Ahmad, nee na bu mësaan a ànd ak Jibril, Jibril gaaral ko Alquran si guddi weeru koor, bu xëyee lépp luñ ko laaj da koy joxe moom yonent. Moo tax gis nga weeru koor, joxe si weeru koor loola du yàq ba mukk. Lu waaye joxe si weeru koor ak lu mu bëri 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 bëri, kenn du ko tuddee yàq. Waaye buntu njëkkante la. Bu dul weeru koor nag dañ ne nga yemele sa joxe, bul loru bul loree, waaye weeru koor moom loo mën a joxe daal di koy joxe. Gis nga laaya yi nga xamante moom ma ñëw si joxe, kenn xamut nu mu doy. Bu si nekk rek boo ko jëlee valable na pour weeru koor. Demal si suuratul Baqara, laaya yooyu nga xamante presque mi ngi si njeexitalu saar bi, lépp luy ñaax si joxe, nga xam ne ki joxe Yàlla ni ko koy fulalee ba mu nekk tiyaabu yu rëy, loola day valable si weeru koor. Ñun nag li nekk suñu problème mooy Yàlla daf ñoo nattoo joxe nekk lu ñu jëfe lool, moo xam si weeru koor la, moo xam si lu dul weeru koor. Loola nag jikko la joo xamante nit ku nekk moom moo war a góorgóorlu ba jéem kaa fajtal, génne ko si boppam. Naka lay def nag ba faj ko? Mooy mu jéem a tàggat boppam si joxe, roy yonent sallallahu alayhi wa sallam, te xam ne joxe ki kay def mooy ki muus, waaye kii ñàkk joxe kooku muusut. Xool leen li yonent wax sallallahu alayhi wa sallam, nee na maa naqasat sadaqatun min maal, amul benn saraxe buy wàññi alalu borom. Kon nit ki li muy gën a joxe, Yàlla di ko gën a jox ak kuutaay. Am beneen xadis bi ñëw ne Yàlla tàggatal na jaam bu nekk ñaari malaaka, kenn ki naan ko allahumma aati munfiqan xalafan, kenn allahumma aati mumsikan talafan. Kii joxe Yàlla Yàlla ko joxal kuutaay, benn malaaka bi loolu wax, keneen ki naan képp kuy téye Yàlla ko yàqal. Joxe nag du ne il faut nga am lu ne gàññ soog a joxe, déedéet. Lu mu tuuti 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 war ngaa mën a joxe. Aïcha, jigéen mës naa ñëw si moom di ko laaj lu mu ko jox, te booba Aïcha yoru dara lu dul tàndarma. Mu jël ko, mu daal di koy jox ndaw si, mu daggate ko jox ko ñetti doomam, te boobu tàndarma kese nag la am. Moo tax Yonent bi saa sallam nee na man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu llahu illa tayiban fa inna Allaha yurabbiha lahu kama yurabbi ahadukum fuluwahu xatta yatiya yawma alqiyamati amthal aljibal. Képp ku saraxee si alal ju lew lu tolloog dogitu tàndarma, alal ju lew la wax, mooy day nekk lu lew lu dagan. Amaa lu xaraam moom boo saraxee woon milliards yi Yàlla du ko nangu. Waaye dërëm bi nga yor lu lew la doon nga saraxee ko te Yàlla tax, Yonent saa sam neen kookee dërëmam booba Yàlla bu ko ko nangulee daf ko koy màggalal ba kër yawmal qiyaam, mu ñëw mu nekk lu rëy a rëy rëy, toll ni ay montagne yu ngande, muy yéemu si loolu, fekk ne suñu borom moom moo ko màggalal. Kon bul ne il faut ma am lu ne gàññ ma soog a saraxe, bul ne il faut ma am place bii ma yóotu ma soog a saraxe, waaye xamal ne saraxe warteef la bu war si jullit bu nekk, lislaam moo si ñaaxe. Boo xoolee nag nit ñi, rawatina ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen ak koom, chaque jour ñi ngi daw di dem ak a ñëw, la ñuy xinte woo mooy lépp luy koom-koomu àdduna. Buñ déggee ne suuf dañ koy jaay bërëb bu sàngam, lu mu cher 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 keroog lañ ko mën a jënd, parce que dañ koy duufal ngir mu ñu jaay ko lu cher.
Buñ gisee ne moom war nañoo mën a investir si dara, tabax bâtiment, buñ paree bâtiment bi ña nga sa beneen. Nga gis buñ nekkee si marché bi, macha Allah, Yàlla ngi leen di jox ko li ñuy am, leer na leen ne ñoom mënuñ kaa dundee si seen dund. Waaye est-ce que jël nañ si seen alal jooju joxe si yoonu Yàlla? Loolu lu jafe la ngay gis tey jii. Moo tax néew na ngay gis borom alal suñu réew mi di joxe kem seen alal. Te pourtant bu fekkoon ne buntu boobu fëgg nañ ko, ak ñàkk si réew mi moom dana wàññeeku lool. Yeneen saa sax dafa mës a toog ak ay saxaabaam ne leen: "Ayyukum maalu waarithi ahabbu ilayhi min maalihi?" Ana kan si yéen alalu ndonoom moo ko gënal alalam? Ñu ne ko: "Waaw, ah waaw, yeneen laaj boobu moom xaw na doy waar ne kan mooy bëgg alalu ndonoom ba mu gënal ko alalam? Laa shakka ne yow sa alal ji nga moom moo la gënal sa alalu ndono." Ñoom ñëpp ñu ne ko: "Ñun de suñu alal vraiment moo ñu gënal suñu alalu ndono." Mu ne leen: "Maa minkum illa wa maalu waarithi ahabbu ilayhi min maalihi." Yéen ñëpp ku si nekk sa alalu ndono moo la gënal sa alal. Ñu ne tekk, parce que loolu jaaxal na leen, naka leen seen alalu ndono di leen gënalee seen alal. Yeneen saa sax ne leen: "Maaluka maa qaddamta wa maalu waarithika maa axarta." Mu ne sa alalu ndono mooy li nga fi bàyyi, waaye sa alal yow mooy li nga jiital. Waaw, ki nga xamante ni moom li muy liggéey yëpp mooy ay njabootam, laa shakka ne loolu baax na, bàyyi fi dara loo xam sa njaboot dinañ ko jëriñoo, loolu laa shakka ne lu baax la, loolu lislaam da koy ñaaxee. Waaye lépp li nga am nga jël ko lépp bàyyi waat ko si suuf, ngay daw ngir loolee kese. Sa njaboot mën naa am ñoo xamante daanaka maanaam ndeysaan ña nga sonnuñ dara, da ngay jékki-jékki benn bis ñu ne këlëb, ñu ne faatu na, ñoom ñu doon alal ji. Alal ju bëri la ñuy doon. Su fekkee ne alhamdulilah ñu ngi woon si éducation bu baax, mën naa am ñu continuer fa nga jaaroon. Waaye souvent ku mel noonu, ku xëree noonu si àdduna, Yàlla da koy natt si njabootam. Bala mu fay bàyyi ëllëg, dañ koy caaxaane. Duñ dawal dara lu dul ñu nekk ñu ay ndóol. La alal ja dañ koy alal ki ko liggéey daanaka kooku nam koy sàmmee jafe na keneen di ko sàmmee noonu. Waaw, su fekkee ne nag yow amul dara loo jëlul si sa alal jooju daal di koy jiital si sa bàmmeel, loolu du perte, perte weesu loolu. Moo tax ki yeewu mooy ki nga xamante ni day profité si bërëb yu mel nii wala boog jamono yu mel nii, mu jël alalam lu bëri di si joxe te Yàlla tax. Am na si benn borom alal bu nekk Arabie Saoudite, faatu na daaw, Rajeex lañ koy tudd, ñu koy tuddee. Alalam dafa jéggi woon dayoo, mu bëri lool. Bi mu demee ba nga xamante alal ji bëri na, mu gis ne moom daanaka amatut njaboot, maanaam toll na foo xamante ne nii xëñ na ay soxnaam magal nañ, te it xëñ na yaakaarut ne dina takkaat beneen soxna buy am doom. Ay ndonoom daal leer nañ ne ñii ñoo ko war a doon, maanaam amul ñuy yokkooti si njaboot ñu ko war a doon. Mu gisee borom xam-xam yi ne moom dafa bëgg a séddale alalam si kem ni ko sharia jàngale si ndono. Borom xam-xam yi ne ko mën na nekk, mu séddale ko noonu. Mu jël nag lenn lu des si alal ji mu def ko ay awqaaf, mooy taxawal ko lépp lu dem si yoonu Yàlla, waaye nag moom foofu la dëkk. Loolee di dem si awqaaf yi di génn, moom la commencé waat di liggéey di ko màggalaat. Loola doon génn si awqaaf yi moo mujj ëpp la mu amoon laataa mu koy séddale ay ndonoom. Mu jëlaat lépp defaat ko si yoonu Yàlla, mu nekk ay awqaaf. Moo tax kooku waqf bi mu def si taarix mësul am. Am na ay toolu tàndarma yu mu jëmbat fa ñuy tuddee Alqasim. Affaire bi dugal nañ ko sa Greenwich, nga xam ne mooy fi ñuy wanee ne li loo xamante ni ki ko ëppale si àddunaagum, bu demee ba nga xamante ni maanaam nombre boobu kenn mësu kaa marqué si taarix, moom dañ koy dugal foofee. Moom dugal nañ ko, dugalal nañ ko tàndarmaam yooyu lépp mu def ko si yoonu Yàlla. Faatu na rahimahullahu taala, waaye ba léegi alal jooja ma ngay dem si yoonu Yàlla. Loolu moom mooy ak yeewte, loolu moom mooy ak tawfiq. Bu dee nag weeru koor, as-salafu saalih ñoom dañ kaa yitte woon lool ba ñoom buñ daan dog lu ñu am lu mu tuuti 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 dañ ko daan dogandoog ña ñàkk. Moo tax Ibnu Umar nee nañ mësuta dog lu dut day wër ña ñàkk ña ñu oo leen ñu dogandoog moom.
Lu mu tuuti tuuti day dogandoog ñoom. Bu fekkee ne wër na ba gisut kenn, jékki-jékki am kuy yelwaan, la nga xamante moom mooy cëram moom da koy jël lépp daal di koy jébbal loola. Bu ñëwee sax, même buy fekkee ne day fanne wala day fanaanee xiif, moom noonu lay continuer kooram, waaye moom dana ko saraxe. Hamad ibnu Abi Suleymaan moom ku ñu xam la, bokk na si taalibe Ibrahim an-Naxaay. Moom it am na lu ñu nettali si siiraam lu yéeme, donte bi may préparé thème bi laa ko soog a gis, ndax moom bokk na si ñu siiw lool si wàllu xadis. Waaye côté bi nga xamante ni moom la ñuy junj fii mooy côté ak amam. Nee nañ dafa bëri woon alal lool, waaye nag bu weeru koor mësaana ñëw, nee nañ bés bu nekk dana dogal 500 nit ba weer bi di jeex. Bés bu nekk su weer wi di deeyee, weeru koor te teru, ku si nekk dina la yot lu tolloog 100 dirham, muy 100 dërëm. 100 dërëm, 100 dërëm nag seen jamono lu am solo, dana la ko jox ngir nga daal di koy koree. Loola kon ñoom moo nekkoon li nga xamante ni moo nekkoon seen siira. Bal demoon na ba nga xamante ni nii sax am na ay dëkk yu ñu xamee joxe ak koor, joxe si weeru koor, muy joxe ak ndogu. Ahlu Dimashq nee nañ xamee woon nañ leen loolu. Nee nañ ahlu Dimashq si seeni jamono amul kenn ku daan dog lu dul da ngay oo ña nga war a oo. Su dee buur ña, dañuy oo seeni xarit ak miskin ya, ñu dogandoog ñoom. Maanaam ñi ñuy tuddee borom daraja yi, balaa ñuy dog dañuy organiser loolu seen kër yi, oo ña ñuy war a oo, seeni dëkkandoor ak seeni jegeñaale ak miskin ya, ñu dog ak ñoom. Bu dee waa marché ba tamit noonu la ñuy def, dañuy organiser, ñoom ñëpp dañuy dogandoo, ku si nekk da nga oo ka nga war a oo. Bu dee àll ba nga xam dafa sori, donte ñoom duñ am dara, dañuy def tour. Bu fekkee ne tey jii kii moo aye defar ndogu, ñëpp dajaloo foofa daal di ndogandoo ak moom, keneen aye ba keroog weeru koor bi di jeex. Ahlu Dimashq loola yi siiwee woon nañ ko. Mansour ibnu Ammar bokkoon na si ñi nga xamante ne nee nañ lépp lu mësaana am si weeru koor, moo xam koddaay la, moo xam alal la, moo xam ñam la, lu mu mësaana yor rek tegu si loxo bi, day fexe mu daal di dem sa ña nga xamante ñoom ñoo ko yellool, muy ña ñàkk ña ak ña nga xamante dañoo aajowoo. Bu ñu jógee foofu, ñu ñëw si seen xaal si ñaan gi ñu doon yittewoo si biir weeru koor bi. Ñaan si weeru koor loolu lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si ab xadis ne nit ki bu wooree, lépp lu mu ñaan dañ ko koy nangul. La mu ñaan nag, loola du ne ba muy dog kese lañ ko koy nangul, waaye keroog ba mu jàppee koor ba keroog muy dog, lépp lu mu ñaan si soxlay àdduna ak àllaaxira, suñu borom dafa koy nangul. Loolu ñëw na si xadis yu bari. Xadis bi nga xam ne ñëw na ne buy dog dañ ko koy nangu, dañ koy nangul, am na ñaan bu ñu ko fay nangul, loolee wéru buy dog. Waaye li wér mooy bëccëgu weeru koor gi ba ba muy dog, lépp lu mu ñaan dañ ko koy nangul. Kon jagleeluñ ko ba ba muy dog kese, waaye foofee la mu ñaan danañ ko nangul, comme lépp lu mu ñaan si bëccëgu weeru koor gi lépp dañ ko koy nangul. Looloo waral Yonent sallallahu alayhi wa sallam bunt bi jàngalewul si ñaan yu bëri lu dut xanaa dahaba damau wabtalat al uruq wa thabata al ajru insha Allah, bu nit ki di dog. Waaye bu weesoo loola moom, nit ki na ñaan lu mu sooba ñaan. Aïcha wax, laaj na Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Waaw yow Yonent, bu dee weeru koor dama kaa fekkee ba tombek laylatul qadri, ban ñaan nga may jàngal ma daal di koy wax?" Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Dellu wax: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ibnu Abbas wax na si ab xadis ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam bu mësaana tahajjud, muy julli naafila ba rukuu bu mujj ba, da daan ñaan, yëkkati loxoom di ñaan. Bokk na si lim daan wax naan: "Allahumma rabbana laka alhamdu, anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihin, laka alhamdu, anta rabbu samawati wal ardi wa man fihin, wa laka alhamdu, anta nuuru samawati wal ardi wa man fihin, anta alxaqu wa qawluka alxaq, wal jannatu xaq wan naaru xaq. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka xaasamtu wa bika xaakamtu, faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, laa ilaha illa anta." Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan si bu daan naafila wala boobu bu daan tahajjud si weeru koor. Kon ñaan tamit lu am solo la si biir weeru koor. Moo tax boo xoolee laaya bi, Ñëw si Baqara: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daan falyastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Laaye booba bi muy ñëw, dafa ñëw si diggante laaye yi wax si weeru koor, parce que suñu boroom daf ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas, ba ñëw si biir laaye yooyu nag, avant muy jeexal lépp lu aju si weeru koor, si la indi laaye bi nga xamante ne nii suñu boroom fa lay ñaaxee jaam yi ngir ñu ñaan ko. Loolu nag lafta bu am solo la, mooy weeru koor ndekete kon weeru ñaan kese la. Ndax li tax suñu boroom jël laaye woo laayey koor bi mu koy indi, mu def si digg bi laaye bi wax si ñaan ba pare nag ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib, yow yonent, bu la sama jaam yi laajee anama, bul wax foofa, bul wax foofa, waxul sax nee leen, waaye foofa suñu borom moom moo tontu boppam ne fa inni qarib, mooy diggante nit kiy ñaan ak boroomam, foofa amul intermédiaire. Ndax boo delloo si yeneen laaye yi nga xamante ne nii suñu boroom foofa day wax yonent bi buñ la laajee danaan waxal, waaye fii def ne buñ la laajee anama, man maa ngi nii. Waxul ne waxal wala boog tontu leen lii, waaye def ne man maa ngi nii, ngir wane ne kon yow miy ñaan, yow mi nga xam ne dangaa woor, xamal ne sa digganteeg sa boroom amul dara lu fa dox, te it jege nga ko lool. Kon lépp loo bëgg a ñaan sa soxla foofee lu placé la pour nga ñaan ko. Kon yow mi nga xam da ngaa am téeméeri soxla, li ngay sonal sa bopp naan da ngay dem si ay nit ñu lay ñaanlu wala boog ñu wala di ñaanlu wala ñu lay ñaanal, loolee yëpp guddal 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 tànk la. Waaye li am solo si buntu ñaan mooy jàkkaarloog sa borom daal di koy ñaan, te boo ko ñaanee suñu borom da lay nangu. Moo tax ñaan ñaan rek la tudd, waaye ñaan lu moom loolu amut si sharia, donte ku ko def kenn du ne dafa def lu ñombe, waaye gënut. Kon nit ki lépp lu mu am si soxla, moo xam dafa tawat, moo xam dafa am lu muy xëccu, lu muy yóotu, loolee na ñaan jàkkaarloo boromam subhanahu wa taala si weer wi, moo xam bëccëg ya la, moo xam guddi ya la, rawatina su fekkee ne dafa nekk si bëccëgu weeru koor, lu mu mën a ñaan na ñaan soxlaam, te loolee bu ko ñaanee Yàlla da koy nangu. Bokk na si xaalu salaf si weeru koor mooy buñ nekk mësaana nekk si weer bi nag, nu ñuy jaamoo seen boroom dañuy góorgóorlu ba pare wattu jaamu googu, mooy sori lépp loo xam da koy yàq. Yeneen sax asam nee na: man lam yada qawla zuuri wal amala bihi wal jahla fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabah. Képp koo xamante ne bàyyiwut waxu caaxaan, waxu neen ak jëfee ko ak réeree waxu neen, te réeree waxu neen mooy nit ki tàbbi si bàkkaar. Moo tax Ibnu Abbas daan na wax naan képp ku tàbbi si bàkkaar daf kaa tàbbi si réer, ngir ñàkk xam dayoog bàkkaar ba ak lam ko mën a jural keroog ëllëg, wala boog ngir ñàkk xam kamiy mooy ak ka nga xamante ne nii moom lay ñàkk topp, muy borom bi, ñàkk xam dayoom. Kon ki nga xam ne bàyyiwut waxu caaxaan, te waxu caaxaan foofee muy xawlu zuur, dafa bëri nekk lu yomb lool si nit ñi te duñ ko bàyyi xel, rawatina si bërëb yi nga xamante nit ñi dañ fay dajaloo. Moo tax nit ki woor na sori lépp lu ñu tuddee grand place ak jataay ya nga xamante nit ñi dañ koy def muy doon mbooloo ñuy toog di waxtaan. Loolee da koy yóbbee si ay bàkkaar yoo xam du ko yëg, te loola mën naa yàq kooram. Moo tax yeneen saa sam nee na ki bàyyiwut loolee de na xam ne Yàlla amul aajo ngir mu bàyyi lekkam nga naanam. Yàlla nag amul aajo si daray jaamam, waaye loolu waxin la, ndax koor suñu borom moom moo ko moom, moo koy fayal ab jaamam. Waaye jëmmi nit ki bàyyi yu mu bàyyi lekk ak naan, kookee njëriñam kese la, waaye loolu amul dara lu muy jëriñ borom bi subhanahu wa taala. Waaye foofu la mu bëgg a junj rek mooy ki bàyyiwut waxi caaxaan na xam ne la mu bàyyi di lekk ak naan ak luy dog kooram, loolu du ko jëriñ ba mukk. Loolu rek la bëgg a wax. Xawlu zuur nag dafa yomb. Moo tax yeneen saa sam bi muy lim bàkkaar yu mag ya, bi mu ñëwee si xawlu zuur, fekk ne booba dafa sóonu, dafa jug toog. Bi mu jugee toog, loola ñi muy jàngal danañ bàyyi xel ne kon de lii lu ko yitteel la. Mu jug toog di baamtu loolee ne bokk na si bàkkaar yu mag yi muy wax caaxaan, wa qawlu zuur, wa qawlu zuur, di ko wax lu bari, di ko baamtu ba saxaabi bi nee na aka neexoon mu noppi, aka neexoon mu noppi, di ne nekkul ne ñoom li ñuy dégg da leen a xatal, waaye dañoo dem ba yërëm yonent bi ngir baamtu gi mu koy baamtu ba mujj sonn si baamtu gi. Tey ji xoolal tey ji suñu xarale yi fi nekk, nga jëkkati sa téléphone bii rek nekk si Facebook beeg WhatsApp bi, Lu si nekk nga nekk sa di si dugal sa wax, di commentaire, di wax nangam. Loolee mën na laa yóbbee si xawlu zuur. Xoolal tey jii programme yi ñuy wax si télé yi, am na ñoo xam dañoo jug rek ngir reetaan loo nit ñi. Yow it nga leen di seetaan. Ay comédien lañ leen di tuddee wala boog yee ñu nirool. Loolee ku nekk xam na ne caaxaan weesuwul lool, rawatina ñoom la ñuy wax lépp boo xoolee ay caaxaan la, ay nar la. Kon xawlu zuur dafa nekk loo xamante ni lu yomb la. Nga jékki-jékki nit jógee fële bëgg laa seedeeloo dara wala bëgg a jëw sa kanam, bëgg a rambaaje, loolee yépp da lay dugal si cadre yàq sa koor. Moo tax loolee nit ki daf ko war a bàyyi. Loola nag li muy yàqal nit ki kooram dafa bëri lool. Moo tax salafu saalih daan ko doon daw. Nañ ko daan dawee nag daa du woon dàq koor de. Ñun moom dàq koor bi ñuy dàq koor mooy yàq suñu koor. Ndax dàq koor mooy dem si bërëb ya nga xam dañuy damyee, dañuy def ay jeux, wala ñuy seetaan ay télé, wala ñu nekk si xarale yi, wala ñu dem si tefes yi, grand place yi, wala ñu nekk si marché yi. Loolu moom mooy yàq koor. Mais ñoom nañ daan dawee lii di yàq koor mooy dem si bërëb yi nga xamante ni da leen di yokk ñu jaamu seen borom subhanahu wa taala. Talq ibnu Qays nee na, Abu Dharr nee na, soo ooree na nga wattu sa koor kem sa kàttan. Moo tax Talq ba mu déggee loolu si Abu Dharr, mu nekkoon sëriñam Abu Dharr al Xifaari, bokkoon si saaba yi saa sallam. Talq nee na man bu ma mësaana woor, su ma génnee rek damay dem di julli ji wala may jaamu ji borom bi subhanahu wa taala, waaye bu ma defu dara maa ngi sama kër, du ma génn, du ma dem fenn. Ñoom nag seen kër yi amul woon lu daan yàqu koor, waaye ñun léegi biir kër yi sax dafay yàqu koor, kenn xamul nu mu doy, rawatina si xarala yi. Abdullah ibn Mas'ud daan na wax naan mësuma réccu benn yoon lu dut ma réccu bés boo xamante ne nii sama digg wàññeeku ne si, muy samay fan wàññeeku ne si, te sama jëf yokkoowut si. Waaye ni ko noonu tamit Omar ibnul Xataab daan wax naan koor de nekkut ne nit ki li muy aaye boppam muy bàyyi lekk bàyyi naan kese, waaye ki woor mooy ki bàyyi loola ba noppi bàyyi lépp luy ñu tuddee fen, ak bàyyi lépp luy ñuy tuddee caaxaan, ak bàyyi lépp loo xam ne lu ñu tuddee foo, ak bàyyi lépp loo xam ne dañ koy tuddee muy waat ak yëkka yëkka niru, muy lépp loo xamante daal day dugal nit ki si ay caaxaan ak ay werante, loola ki woor daf ko war a bàyyi. Mujaahid nee na ñaari jikkoo ngi nii, képp ku woor sori ko, kooku dana wattu kooram, muy jëw ak nar. Képp koo bàyyi kooku dana wattu kooram. Tey ji xoolal ñi nga xamante dañuy woor di nekk ci mbedd yeeg, nekk ci télé yeeg, nekk ci média yi, est-ce que dañ leen xàmmee laata koor ak jamonoy koor? Amul dara lu changé ci ñoom, te pourtant koor gi waroon naa feeñ ci ñoom ba nga xamante ne nii ñoom danañ dundal koor gi ci jaamu Yàlla, waaye sori lépp lu koy yàq. Bokk na tamit ci seen taxawaay ci weeru koor mooy dañ daan góorgóorlu di waar jaamu Yàlla yi, di leen dolli si borom subhanahu wa taala. Moo tax ay temps nga dégg ku naan waaw ñun naafile ñuy def te saa yu ñu noppee tuuti rek kenn jug di def bayaan, est-ce que loolu du dugg si bidaa? Loolee yëpp mooy li ma la junjaloon rek ne la jàng thème bu mel nii day tax ñu xam as-salafu saalih naka lañ doon jëflanteeg nusus yooyee. Jëmmi waare ak jàngale, jëmmi waare ak jàngale, loola bunt la boo xamante ni kenn tënku ko ci jamono. Nit ki mooy xool nu mu ko organiser rek ak occasion ba nga xamante ne nii moom lay profité pour mën a jàllale ab message am. Occasion nag ñun suñu dëkk yi, rawatina suñu réew mi di Sénégal, occasion bi nekk ci jullit taraaweex ak ña koy teewee ci mbooloo, nga xam ne daanaka ñëppay jógee ci kër yi mën ko teewee ak la ñuy déglu mën a àgg ci seen xol ya, loolu ay occasion bu ni mel, loolu duy baamtu. Boo xoolee ba ci julli jumaa sax melut noona, ndax julli jumaa muskalaf yi ñoo fay teew, jigéen ñi ñu bari duñ teew, waaye julli taraaweex jigéen ñaak mag ñaak ndaw ñaak ñëppay teew. Te lan leen di wax dañ koy faral di dégg saa su nekk, te benn yoon lay am ci année bi. Kon profitoo ci waxtu woowee ba nit ki bu ñëwee ci jàkka ji bu mu julli rek dem, waaye mu déglu lu koy delloo ci borom subhanahu wa taala. Ndax ñun ay tuubeen lañ te ñu ëpp ci ñun jànguñ alquran yi ñuy dégg, baat bu neex bi rek moo leen siy gën a neex, waaye la alquran ja da wax pour ñu settantal ko sax day jafe. Koo koy dem noona te amul dara lu mu yokkoo ci diineem, loola ab pertement la.
Abdullah Ibn Abbas ba mu nekkee Basra, nekkoon fóore Basra, nee nañ weeru koor moom bu mësaan a teru, bés bu nekk day waar waa Basra, di leen jàngal seen diine. Bu demee ba bés bu mujj si weeru koor bi, da leen oo gën leen a waaraat, ne leen bàyyi leen xel li ngeen dëgmal, te xam ne li leen di jëriñ seen àdduna mooy jaamu borom bi, di wax dëgg ak di sonnee wasi ut xam-xam. Ibnul Jawzi bokkoon si taalifkat yu mag ya, bokkoon si asalafu saalih, nee na benn bis dama waare benn dëkk bu nekk Sham, mu ne ma waar lu tolloog 120 nit. Mu ne keroog samay kàddu ba mu génne am na jeexital bu mag bu mu bàyyi si ñoom ba ma yëg ko man. Ndax nit ki dana waar ay nit, gis nit ñee tekk, mu xam ne lii mu wax moom dugg na si seeni xol. Waaye nag la am solo mooy bu duggee seen xol mu mën a soppi seeni jëf. Kon loolee yépp moo ko na si seen xaal. Bokk na si seen xaal tamit ñoom niñ daan dundalee weeru koor mooy dañ daan yittewoo naafila si jàkka ya, waaye fexe ba jàkka ya dañuy taaru loor, leer nañ ñi. Ali ibn Abi Talib mës naa génn benn bis, gis jàkka ya leer nañ ak ay làmp. Mu ne: rahimallahu Omar ibn al-Khattab, yal na Yàlla yërëm Omar, yal na Yàlla leeral bàmmeelam comme ni mu leeralee suñuy jàkka. Ndax wax nañ la ne Omar mooy xalif bi nga xamante ne moo dundalaat naafila weeru koor ba utaloon ko ñu koy jiite. Ña gënoon a jàng si saaba yi muy Ubay ibn Kaab ak Tamim ad-Daari. Bal emul woon foofu sax, même jigéen ña sax si kër ya la leen daan utal ñu leen daan jiite si kër ya, ñu leen di jiite ñoom ñuy topp si ginnaaw jàngkat yooyu. Kon Omar sunna soosu mu def muy leeral jàkka yi, moo tax kon jàkka ji ak jàkka yi lu waay mën a def ba jàkka ya nekk si anam ba mu gën a sell, moo xam sa lañ say xeeñtu muy xet gu neex, rawatina cuuraay yoo xamante ne ni vraiment ñey julli si danañ ko yëg, ak fexe ñey julli si la ñu soxla si wàllu ndox ak naan, ak la ñu soxla si wàllu xidma mu jàppandi si jàkka ya, ak defar sàppe ya, ak di bale jàkka ya, ak di ko toppatoo si weer koor. Fexe tamit courant jàkka ja luñ si mën a jàpp ba nga xamante ne ni day leer nañ, ventilo yi su fekkee ne dëkk la boo xamante ne day laaj ñu taal ventilo. Alhamdulilah, Dakar moom dafa mel ne nekkuñ ci koor, waaye ñun ñu jógee moom Kaolack moom xam nañ ne ventilo yooyu moom mënta ñàkk di tàkk bëccëgu weeru koor ak guddi yee sax. Nga xam ne loola day laaj maanaam jàkka ya am ko, ay temps nga dugg jàkka yoo xam ne duñ ko am, jàkka yooyu nag amuñ ko ngir nit ki mën a toog di naafila, maanaam heure bu xaw a sori tuuti loolu da koy jafe, ndax dana étouffé wala boog tàngoor dana ko rey. Kon yu mel noonu tamit fexe ba jàkka yi daal nekk bërëb boo xamante nit ki bu duggee day ànd ak péex, du yëg benn xat-xat su fekkee ne mi ngi taxaw di naafile si gannaaw imaam. Loola it lu am solo la, day dugg si buntu boobu. Waaye bokk na si seen xaal tamit mooy lépp lu leen doon jàppale si ñu dëgër bu mën a taxaw jaamu borom bi subhanahu wa taala dañ ko daan def. Kàttan koor nag taxaw ko tamit daa laaj kàttan. Moo tax déglu leen xissa bi, xam naa dana neex ñu bëri. Nee nañ Omar ibnul Xattaab fu koor mësaan a teru buy dog moom dana dogeek ndawal. Waxuñ nag mu lekk ba xaabaabal ba nga xamante ni moom du mën a taxaw si gannaaw imaam, waaye dana tax dana lekk tuuti ndawal. Ndawal ni mu mën a dëgëree nit, dëgëralee nit bokkut ak leneen. Moo tax nee nañ bu daan tukki da daan yittewoo ndawal, waaye weeru koor tamit da daan yittewoo ndawal moom Omar, pour mu mën a am kàttanu jaamu boroomam subhanahu wa taala. Loolu nag ki mu jàppandi la, waaye nag ki mu jàppandi wut yow mi nga xam mën nga ko salal nga jox ko ko, ñëw doxandéem boo xamante ni da ngay gis ne ba mu gëjee lekk ndawal yàgg na lool, nga defar ndawal ga gën a sell nga ñëw jox ko ko. Subhanallah, loolu lu yéeme la. Maa ngi fàttaliku am na atam ba ñuy nekk Arabie Saoudite, buñ mësaan a tahajjud ba julli mooy naafila 10 fan yu mujj yi nga xam ne dañuy tahajjud, buñ paree rek daanaka xëdd moo si topp. Am na si borom alal yoo xamante ni jamono jooju maanaam liñ daan teg xëdd si yoon bi nga xamante ni étudiants yi fa la ñuy jaar ak mbooloo mu bari, mbooloo moo xamante ni maanaam mënoo leen a takk, waaye ñam ba ñuy teg nit ñi du ko xëddee, loolu yow dala daan yéem lool lool.
Si ndawal goo xamante ni ndawalu giléem kenn xamul nu mu doon ak ni mu sellee rek, macha Allah. Maanaam yow li la daan gën di neex booy dem tahajjud yi mooy boo paree boo jaaree si yoon boobu. Loolu dafa am solo, te pourtant am na ñoo xam mën nañ ko. Kon profité la, rawatina si fukki fan yu mujj yi, góorgóorlu génnee li la Yàlla jox, fexe jàkke yi daal di si jot ak néew ju doole yi nga xamante ne ngir ñu gis ñam yu mel noonu, loolu leen di jafe la. Waaye nag koor mën na doon occasion ngir ñu daal leen koy yombalal, loolu lu baax la. Bokk na tamit si liñ daan dëgërloo pour mën a jaamu borom bi si weeru koor mooy bëccëg gi dañuy noppalu, rawatina suñu waree sest, ndax nelaw bëccëg tuuti jamonoy sest day tax guddi gi nga mën a continuer. Mais ki nga xamante ni guddi gi bëccëg gi moom du noppalu, mi ngi dang dangi dang dangi dang dangi bëccëg ga bu nee dina jaamu Yàlla ba mu guddi ga bu nee dina jaamu Yàlla ba mu jeex. Kooku damay ragal, dama koy niroo rek Abu Muhammad al-Lubbaan moom ay nga xam ne daanu woon nelaw. Waaye su fekkee ne nit kese kese la, maanaam moom ñëpp a yem rek, ngir mu mottali guddi ya dana jafe. Moo tax kon il faut nit ki di góorgóorlu si bëccëg yi, mu jël tuuti ak noflaay nelaw, rawatina bu jullee tisbaar ba tàkkusaan, bu mënee noppalu si waxtu woowee, waxtu sieste wala boog avant muy julli tisbaar, donte sax 30 minutes la, loolee da koy dimbale ba guddi ga mu mën a am kàttan. Moo tax dalay yéem lool nga gis nit koo xamante ne nii àdduna yëpp daf kaa dang-dangi. Weeru koor nag si lay gën a di dang-dangi, ma ngi sa marché ba 8 heures lay xëy balaa moo wàcc gee, taluta noppalu, amul benn waxtu woo xam ne dina ko jégleel borom pour jaamu borom subhanahu wa taala. Loolu su fekkee ne amu ko si weeru koor, kañ lay noppalu pour jël maanaam temps mu jox ko boromam, jaamu boromam subhanahu wa taala? Àdduna jaru ko. Dëgg la, nit ki dana góorgóorlu wut liggéey ngir dund ak njabootam, waaye nag yenn xër yi nga xamante ne day yóbbu sa fit ba yow waxtu wu tuuti wu nga waroon a am si weeru koor jagleel ko jaamu borom bi subhanahu wa taala. Xoolal borom xam-xam yi ànd ak ne ñoom si lu dul weeru koor dañ daan jàngale diine, waaye loolu yëpp dañ koy bàyyi ngir mën a concentré si weeru koor ba la ñu bëgg si jaamu borom bi subhanahu wa taala ñu jooxe ko, te ñoom wutuñ àdduna. Kon yow mi nga xam da ngay wut àdduna, war ngaa fexe ba nga xamante ne ni weeru koor moom bu jotee, même bu fekkee ne sax doo jël sa temps bi yëpp def ko si jaamu Yàlla, mais na nga jagleel ab temps bu bëri jagleel ko jaamu borom subhanahu wa taala. Am na sama benn xarit bu mës a def li itikaaf si Kaaba ga, dajee faak koo xamante ne ni Irak la jugee, mais mag la, mais ab entrepreneur bu mag la. Ñuy dem di waxtaan, mu ne moom li muy liggéey si at mi presque boo xoolee da koy liggéey pour weeru koor kese. Pour weeru koor mu am loo xamante ni dina mën a paas ba ñëw Arabie Saoudite, mën a jël weer bi yëpp nekk si Kaaba gi di jaamu borom subhanahu wa taala. Nee na loolu rek moom mooy yitteem si àdduna. Ñuy gis ne kooku dafa organiser boppam ba mën a am loola. Moo tax kon weeru koor weer la woo xam ne occasion la ngir ñu oyofal tuuti suñuy programme bu mën a jox borom bi subhanahu wa taala àqam si weeru koor. Al imam Ahmad mës naa ànd ak kenn si taalibeem ku ñu tuddee al Marwazi, mu ànd ak moom ñuy seeti kenn ku tawat. Bi mu koy seeti guddi la ko seeti, guddi. Biñ jógee foofu imaam Ahmad di ko jàngal ne ko weeru koor booy seeti nit seeti ko guddi. Mu ne ndaxte bëccëg ga nit ñi dañoo war a noppalu tuuti ngir mën a jaamu bu guddi ya. Loolu fiqhu bu mag la bu sori si imaam Ahmad, mooy ne du ne nit ki saa su nekk nga koy seet si weeru koor, waaye boo demee ba koy seet si na nga tàmmu waxtu woo xamante ni doo ko si sonal. Waaye noonu la amee solo tamit ñi téléphoné nit ñi ak nit ñi nga xamante dañuy yónnee ay laaj di laaj. Xam nga ay temps moom ñi nga xam ne Yàlla da leen nattoo ñu ne ñoom la ñuy laaj leen seen diine, fu ñu toll rek téléphone baa ngay sonné wala bokk message yaa ngay ñëw. Waaye nag nga bàyyi xel ne weeru koor du weer woo xamante ne nii nit ki saa su nekk day am temps, waaye am na temps yoo xamante ne nii boo ko si ooyee macha Allah da nga ko jot, mais am na yoo xamante ne da nga koy bàyyi xam ne lii heure noppalu la. Même bu dul weeru koor sax am na heure yoo xamante ne nit ki bu dee du soxla boo xam daar daar la lu mënta ñàkk, loolee mën na kaa taaxiru te xam ne loola mënees na kaa muñ. Loolu lu am solo la. Moo tax imaam Ahmad mu jàngale foofa fiqhu bu am solo la. Bokk na si ñoom nañ daan dundalee weeru koor mooy dañ daan néewal seen lekk, dañ daan néewal seen lekk. Moo tax Ibnu Umar nee na mësuma suur Dépp bi nga xamante ne tuub naa dugg si lislaam, mësuma suur, lekk ba suur këll mësuma kaa def. Moo tax bëri na ñoom ñu daan wax si ñoom ne képp koo xam bëgg na xolam daal di woyof lool, mu mën di jooy, jooyam daal di bëri, il faut mu daal di wàññi lekkam. Shafii daan na wax naan lekk gu bëri baaxut. 16 ans ngi nii man mësuma suur, ndax lekk gu bëri la muy indil nit ki mooy yaramam day diis, la mu waroon a xelam na mu waroon a nàccee dootu ko nàcceeti, waaye tamit jaamu yàllaam day oyof lool, day oyof lool. Kon loolee mooy li nga xamante ni indi woon nañ ko si thème bi. Xam naa waxtu bi dab nañu. Di mujjee rek benn buntu, mooy buntu bi aju si wàllu sellal. Yàlla daf ne, wala yeneen daf ne: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp ku taxaw weeru koor imaan wa ihtisaab, gëm Yàlla ak yaakaar payooram, Yàlla dina ko jéggal li nga xamante jiitu na say bàkkaaram. Kon du ne yow li ngay def si weeru koor, dëgg la nit ñi mën nañ ko gis, waaye du ne for force il faut nit ñi gis ko. Nit ki mën na jooy te nit ñi duñ xam ne mi ngi jooy. Moo tax Thawri nee nañ bu mësaan di jàngale ba tudd xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xolam tooy ba muy jooy, day jékki-jékki rek daal di du moyu na mel na kuy ñandu. Su paree ne waaye si soj mi daal tar na. Loolu yëpp ngir bëgg a nëbbu ak ay jooyam. Ñenn si salaf yi nee nañ daan nañ nekk ak seeni soxna, ñu nekk ak seeni soxna, tëdd si seen pooj yi soxna, di xalaat borom bi bay jooy, te seeni soxna duñ xam ne ña ngay jooy. Loola sellal weesuwut loola. Kon yow mi bëgg a dundal weeru koor, rawatina si tomb yi ñu tudd, du ne il faut nga jooy nit ñëpp dégg nañu ne yaa ngay jooy, wala nga joxe nit ñëpp gis ne yaa ngay joxe. Mais loola bu ko nit ñi gisee it te jubluwoo ko si, wàññiwu dara. Waaye nag boo ko mënee nëbbu dëgg-dëgg, nëbbu mooy li gën. Jooy wéet ak sa borom subhanahu wa taala te xam ne lii ngay def ni Yàlla rek a tax. Wéet ak sa borom, joxe si yoonu Yàlla ba sa tur sa du si feeñ, te xam ne Yàlla rek a tax. Loolee tomb bu am solo la ngir loolee Yàlla daal da koy nangul. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Beneen thème bi nga xamante ne, wala beneen tomb bi moo waroon a mujjee, mooy nañuy waajalee bokk seen xaal après weeru koor. Loolu nag ko xam mooy seen xaal avant weeru koor la, te lépp mooy demaat si jaamu borom bi subhanahu wa taala ak di ñaan Yàlla, Yàlla nangul leen seen koor. Loolu moom thème la boo xamante ni beneen thème la, waaye nag junj boobu rek doy na ngir nit ñi dégg la nga xamante moom lañ ci namm, insha Allah. Kon foofu lañuy taxaw si thème bi. Hada wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.